Yéen ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam, te di leen sant, di leen gërëm, di leen bége, di leen yaatal. Sëriñ Tuubaa wax ca way wala ko àgg moom ziyaara bi tafyiib, loolu la bëgg Sëriñ Tuubaa, noonu la bëgg ci gan. Wa bil xiraa wal bisri wa taqrib, danoo nekk nag ci weeru koor, waaye nag leen fa war a waxtaane ci loo xam ne lii lu la diggee ci ñu gëm la, loola day wecc ci ñun bernde gën xam ne moom lañ waroon a defante ci wàllu sayir. Ndax man mii rek am naa taalibe boo xam ne bii def maanaam sëñ bi bis moo la gisee rek nii maa ngi lay xool, du ma xiif, du ma mar, du ma nelaw, du ma sonn. Loola nag moom ndegam moom la koy def ci man mu ñàkk mi solo, man war na maa def lépp loolu ci Sëriñ Tuubaa. Ñëpp itam képp ku ko gëm, bëgg ko te xam ko, bu ñu nee Sëñ Bamba nee na loola la war a dàq loolu. Kon nag benn yenn waroon ci gan ñu tedd ne yéen nag ñoo ngi koy féetalee tey ci waxtaanu Sëriñ Tuubaa, te waxtaane ci rakkam ju baax jooju laqoon ngërëm loolu ñu wax Cheikh Massamba. Ci biir nuyoo bi nag ñoo ngi ci jiital Seydou Muxtaar mi nga xam ne mooy njiital yoonu murit fii nu toll. Yàlla na sama boroom yàggal ab taxawaayam, yéral cëram te dëgëral ab taxawaayam bu wér te àggale mébétam yépp ci lislaam. Moom mii di Seydou Muxtaar day ba mu fi gënee neex a gis, sama mbokk, sama xarit, sama sëriñ. Waaye daanaa ko wax man la bis boo doonee xalifa général des mourides ca maanu ko mun a cell du wax benn baat. Man ko xawma nooy gën a baaxee ci nii nga mel, ndax yow de lépp loo xam ne waroon nga koo def boo fi Sëñ Tuubaa, loola daa mel ne moom nga ñëwaale jamono. Te ab yar ak i teggin ak woyof ak wér ak taalibe, bëgg Sëñ Bamba ak njabootam, bëgg jullit yëpp, loolu daal laa xam ci yow. Daanaa ko wax bu yàgg. Kon nag moom noo ko jiital ci nuyoo bi te di ko siyaar te di ko ñaanal yéeneem yëpp àgg ci lislaam, te mu ànd ko bokk yëpp, ànd ko taalibe yëpp. Di teg ci nuyoo bi nag tey Alaaji Cheikh Mamadou Moussa Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Massamba, ndax waxtaan wi waa kër Sëñ Massamba fi ñëw di ko sakku, muy doomam ji ñuy wax Oysul Xarni, mu tuddi ko kilifa gu mag googee di boroomi xaas ci digg mag boroomam. Yàlla na doon du moom mi ca loolee ca moom ak jub ga ak baax ga ak xéewal. Moustapha moom mi nag di koo xam ne kii noo bokk baay, muy sama sëriñ, di sama mag, waaye di sama xarit. Man koy ñaanal sama borom guddal fanam, wérali cëram te àggale yéeneem yépp ci lislaam, ci daara Cheikh Massamba ji nga xam ne tey jii mooy jëwriñi daara ji. Di teg ci nuyoom bi Maamoor moom yi nga xam ne mooy jëwriñam di ab loxoom te mat sëkk jëwriñ moom itam. Di ca tege Cheikh Mbacke moom nga xam ne moom la njabootu Sëñ Massamba gépp doyloo di sëti ba teg seen baat lépp lu ñuy lijjanti loolu, lu ñuy doxloo, ñu teg ko ci loxo Sëñ Cheikh Mbacke moom, ndax ak jubam ak wéram ak yaram ak i tàgg tegginam ak i taalibe. Di ca tegit nag Sëñ Ahmadou moom yi nga xam ne doomi Sëñ Moustapha yi fi nekkit mooy seen jëwriñ, di leen soññ ci liggéey bi ñu war a liggéeyal Cheikh Moustapha. Teg ci it nag kër Cheikh Moustapha, kër Sëñ Massamba gépp, di teg njabootu Sëñ Mahmoudou, njabootu Cheikh Modou Fati xarit taawam baax boobu ak rakkam yu baax yooyu, ñuy dem njabootu Cheikh Abdou Salaam, njabootu Cheikh Saliou, njabootu Cheikh Mouhamadul Xabir, Abdul Xabir ak bokk yëpp daal, góor ñi, jigéen ñi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Sëñ Oy su mi jiite lii dang tey ànd ak i bokkam, mi nga ànd ak ñoo xam ne dañoo jege loolu, ñoom ci kër gi lañ dëkk.
Sëñ Abdou Xafoor Maam Mor Jaara mu baax moom Maam Mor sëñ Gaawaan mu baax moom te sax surtout sëñ Mor Jaara moo jur leer ba noppi di doomi sëñ Saam moom mi nga xam ne moom lañ daa wax sëñ Saam Dulo, di doom ci man te baaxoon lool te bëgg ma lool, te loolu mu def ko ci lislaam, loolu mu def ko ci yoon moom. Ak sama sëtu bopp boo xam ne bi sëtub sëñ Moussa Ka, di sëtub sëñ Aafi Buso, te sëñ Aafi Buso moom kat ak sëñ Omar Mbacke Gelongal seen yaari maama bokk jenn ndey benn baay, te loolu xam naa ne xamoo ko woon, du xaj ci waxtaan yi, waaye noonu nag nañ leen wax naa ko sëñ Thierno Bousso moom i di maam ci yow bëkk di Matar Ndumbe mooy maami sëñ Omar, Madu Ndumbe moom bokk ndey baay maami sëñ Aafi, bokk ndey baay nag xawma lu ko gën a jege ci ak bokk. Ooy si mii nga xam ne moo jiite liggéey bi tey itam, maam Bousso Mbacke mii ndeyam, sëñ Mor Mbacke mi ko jur, sëñ Mbacke Kajoor ko jur, sëñ Moustapha Mbacke mu baax moom it di bàyyi mooy xalifa Cheikh Moussa Ba fi. Kon kër gi moom it mooy borom kër gi, waaw. Ak donc yi ngeen si fekk nag ñu toog di ñoom ñëpp ay jëwriñ ñu la xasaay la sëñ Tuubaa la ñuy liggéey, ñu ko fa toog fekk nañ liggéey bi. Njëga Caam moom moo xaatu see ay Abdou Dieng Bassirou Mbacke sama doom, waaw, ñoom ñëpp ñu ngi fa bàcc ñoom dongay laxasaay yi ñu ci bari teewe nañ ko. Waxtaan wi nag diggi woon ak yéen wax leen lu ngeen mës a dégg, waaye julli yi juróom la nga ca waxoon ca ju jëkk ja dong ngay waxaat ci julli yi des. Julli boo julli woon suba ak tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee, dara saar yi nga taw da ngay tare julli rek yaru moom am na ci, waaye julli yi moom julli yi rek, te teewul li ñuy jege jege dañ koy fàttali. Kon nag teg na fa si no ndax fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin jooja, fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin, loolu de xëy na tax na ñu war see waxtaanaat, waaye wax loo xam ne dañ koo waxoon ba noppi muy wax ju yees te mësuñu ko wax moom amut, waaye nag fàttali moom war na. Fii ñu toog di waxtaan ak yéen ci nii bii nag, wax nañ ne keroog bañ ko sancee, sëñ Modou Moussa fi jëkk yendu fanaan fi, sëñ Fallu yendu na fi fanaan fi, sëñ Bassirou def na ko, Cheikh Massamba moom mi di seen way jur def na ko, yendu na fi fanaan fi bu dul benn du ñaar. Sëñ Saliou ba ma koy waxtaan la ma wax ne foofee day damaa bëgg nga xam ne ku sëñ Bamba jur ci góor ak jigéen ku mën a doon fu sa baay masane fekk nañ ko fa. Waaye nag geraw nga lalaw geraw nga moom ku sëñ Tuubaa jur rek ci góor ak jigéen taxaw nga. Doo may laxasaay yi ma doon lim Abdou Yàlla ngi toog jëriñ la jege na ma lool, ñu ngi xool xanaa lim déglu turam tax ak ñi ñu koy boole xam ne fekk na jotaay. Doomi sëñ Tuubaa ay ñëpp ñëw nañu fii fekk si sëñ Omar moom yi di seen taalibe baay, ñi si muy seen rakk, ñi si muy seen baay ba noppi nag di seen taalibe baay ngir sëñ Bamba. Ba sëñ Moussa Ka wax sëñ Tuubaa ne ko sañ nga noo jàpp jaay ngir sa baay, waaw, sañ nga noo ñawlu ay sabadoor ngir sa baay jooju moo war a loolu. Moom ku mën di bàyyi doomi sëñ Tuubaa it muy sa doomi sëñ rek. Sëñ Omar na xamoon loolu te nangu na ko. Lii ma leen di bëgg a wax it, lépp loo xam ne lii jëm na ci sëñ bi, ci sëñ Omar rek dañ koy dégg baa ku mel na moom ñaar. Sëñ Omar moom nag nit bala ngaa waxtaan ci moom da ngay xam ko moom, ndax sëñ Omar yi dañoo bari lool. Waaye Omar Mbacke ñii ñu naan Omar Mbacke Gelongal, Gelongal ay tool rek la, waaye Mbacke Kajoor googee la feeñe. Doomi sëñ Mbacke Ibra ak ñu ñuy wax sëñ Mbacke Kajoor. Sëñ Mbacke Kajoor mooy caatu Maam Balla, moom sëñ Mor Anta Sali bokk benn nu bàyyi. 3 at yi sëñ Tuubaa ne Mbacke Kajoor it moom sëñ Mbacke Ibra moom it di rakk ci moom, seen ñaari baay bokk benn baay, ñoom la fa nekkoon. Sëñ Omar Mbacke Kajoor la ganee àdduna, sëñ Tuubaa ko tudd kër ba muy ganee àdduna. Ñii lañ tu téere yi daañu ci gis pend bu yow mu sëñ Tuubaa di dégg. Pend bu yi nag juróom-yaari pend bu la. Juróom-yaari pend bu yooyu nag boo ko xamee doo ci xam mu doon. Waaye sëñ Tuubaa moom ba mu koy def si leeral na ko ba ku ko jàng da ko xam. Daf ne xaala taalibullaahi wa rasul arraaji minhuma rida wal xabul yuusi muridatahu sawjata amihi Penda Jóob. Loolu nag leer na.
Gannaaw ki muy dénk ab taalibeem te soxna su baayam bu ndaw, dégg nga li Sëñ Tuubaa wax ne amu boobu mooy fi muy bàyyi tax. Mu ne moom laay wax loo ci Penda Jóob moom li ñuy bari bari Penda mii sama bàyyi sëñ Mbàkke Jóob la di denc laay waxal. Te moo jëkk ne Sëñ Tuubaa dama bëgg a jébal ci yow it, te booba njëbal xew. Yoo si muridata wa nangu na mu di taalibe sawjata amihi Penda Jóob, xafarallahu lana wa laha wa ma ana wa anha kullu sunubin wa loolu la tënkee la ko doon woy. Ab dénkaane la sëñ Abdallah sotti woon ci 5000 woy nañ la ko bëgg a tasaare ñax jigéen ju jëm fi ju ne. Loolu dañ ko tàmbalee ci Penda Boye, waaye ku ne war nga caa xam loo jëfandikoo. Penda Boye moomee mooy magi soxna Aminta Lo, ndey sëñ Modou Moussa. Ki jur ndey sëñ Omar Mbakke ak ki jur ndey sëñ Modou Moustapha ñoo bokk jenn ndey ak benn baay. Loolu nañ ko xam bu baax. Samba Aminta moo jur ndey sëñ Omar Mbakke, mooy bàyyi ndeyam. Xarima ma dem jigéenam ñu bokk ndey baay moo jur Aminta Lo, ndey sëñ Modou Moustapha. Anta Sekk ak Yàlla ñoo bokk jenn ndey ak benn baay. Yàlla jur Aminta Yàlla ak Samba Aminta. Samba Aminta jur ndey sëñ Omar, xarima ma jur ndey sëñ Modou Moustapha. Kookooy Yàlla. Anta Sekk moom la bokkal ndey ak baay, moo jur Xujja Kumba Faal ak Binta Faal. Binta Faal jur Tafsir Matar Binta ak Madu Binta. Matar Binta jur Aminta Lo, mu juraat sëñ Modou Moustapha. Madu Binta jur Kumba Ñuul, mu jur Awa Balla, mu jur sëñ Modou Awa Balla, sëñ Cheikh Awa Balla. Xujja Kumba Faal moom bokkal ndey baay moo taawloo Mor Xujja Kumba, mu jur Isa ndey sëñ Masamba ak Penda Boye ndey sëñ Matar Binta Lo ak Masamba Gàddu baay sëñ Mor Jànd moom mii jur Soxna Lo Jóob ndey sëñ Bakk Soxna Lo, sëñ Abdou Fatah yu baax ñooñu. Sëñ Abdou Fatah moom Yàlla sama borom guddal fanam, wéeru cëram te dëgëral taxawaay moom wala comme ju baax jooju di Moustapha Mbacké. Yéen ci lislaam, Yàlla ñu ko sama borom defal ak ku leen di jàppale ak seen baay bu baax boobu yi, Cheikh Amadou Mokhtar, Cheikh Amadou Moustapha, noonu lan dem. Kon sëñ Masamba ak sëñ Omar Mbacké Gelongal seen yaari maam yi jur seen ndey bokk jenn ndey ak benn baay. Sëñ Masamba ak sëñ Modou Moustapha seen yaari maam yi jur seen yaay bokk jenn ndey ak benn baay. Sëñ Omar Mbacké ak sëñ Modou Moustapha seen yaari maam bokk jenn ndey ak benn baay. Kooku nag kon bu ñu dee waxtaan ci kër sëñ Omar, di ca waxtaane Seex Masamba moom nga xam ne ñoo bokk baay ba noppi muy magam te ñuy bokkaat loolu ci ndey, loolu war nañ ko war naa xam ki bëgg a wax ndax war naa wax, ndax kat foo war a wax ak ñoo war a wax ak foo war a waxee loolu daa am. Kon sëñ Masamba ak sëñ Omar seen ñaari maama bokk jenn ndey ak benn baay yi jur seen yaay, seen ñaari baay bokk benn baay. Sëñ Modou Moussa ak sëñ Omar seen ñaari maam yi jur seen yaay bokk ndey ak benn baay. Sëñ Omar ak sëñ Touba seen ñaari baay bokk benn baay. Ñoom ñooñee nag kañ bokkal benn baay nga xam ne ñoom ñooñu ba ñu bokkee ndey ak baay am nañu doomi baay. Modou maam mi jur lii sëñ Basiru lañ bokkal benn baay ak Faati sa ndey Ceerno. Ceerno moom it bi mu nekkee ci biir kër gi soxna Aminta Lo ñu bokk fa nekk seen yaay ndey bokkoon benn baay. Muy moom mu nga xam ne moo mujj juddu di seen rakk nag moo jur ndey sëñ Modou Ba ak sëñ Cheikh Amar. Loolu bokkaat sëñ Omar mii ñuy bëgg a waxtaan nga xam ne lu ñuy wax nag moo koy wax, nga xam ne moom la ñuy nettali ay waxam ci sëñ Omar ci sëñ Tuubaa ak sëñ Masamba yi. Daa wax ne keroog bu mu juddoo fa Mbàkke Kajoor sëñ Tuubaa ko tudde. Keroog sëñ Tuubaa sëñ Mbàkke Kajoor nee na ko Mamadou Bamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kii tëdd léegi yow laa ko jébbal adduna ak àllaaxira gannaaw bu mu jébbaluwaatee ci yow ba noppi. Bu dundee nag yow la dundal, bu sëñ bi ne bëri na ko yemal fi nga bëgg rek. Baat boobu dañ ko ciy nettalaale. Ba mu feree ba am yetti at lañ xëy tëkk na fasu naaru góor boole koog takkaayal ndeyam ak mbayum baayam jébal ko sëñ Bamba. Sama baay nee na yetti ati Tuubaa lañ ma jébbal sëñ Tuubaa, yenti ati Tuubaa. Guddi gi ma fa wàccee nii bii ñuy denc sëñ Tuubaa fi ne nii ci nii boobu laa ko fekk. Fekkuma fa it kenn ku toll ne man ay at te bokk ak sëñ Tuubaa, ndax ña ma fa fekk de di sëñ Gaawaan ak sëñ Masamba ñëpp ñu di ma fekk ñooñoo ma mag, waaye benn Mbàkke Mbàkke bu ma maaseel te jiituma la ci sëñ Tuubaa moom amul. Guddi gi ma fanaane ci néegam bi de maay taal lamp yi, matt mi maay xamb, maay di satala yi, maay lal der bi. Loolee de def.
Def naa ko 12 weer ci néegu Sëñ Tuubaa maa moom door ba asamaan seetee rek nit fa nuyoo fi indi fa dara. Mu ne ko ana fere, maa ngi dégg booba. Mu ne ko ña nga fa. Mu ne ko laggal woo leen bañ leen woo ñu indi leen muy sëñ Modou Moussa ak sëñ Fall. Sëñ Tuubaa ne leen dikk leen nuyu kii, xam ngeen ko? Ñu ne ko ah bàyyi la kii xam la. Mu ne kay seen bàyyi Amar yow xam nga ñii? Ma ree ne ko déedéet. Mu ne Modou Moussa yéen a bokk jenn ndey te yaay bàyyi Fallu mii nag yaay nijaay leen di bàyyi. Ñam boobee ba mu jàngee tefs ci ba noppi jox na ko nu mos a tuuti bàyyi gone yi dañ mën a gan nga nan dem sa kër ga demal wooyee saa bàyyi ne ko na ñëw ñu fam ndab ne loolu lañ ma jëkk a wax. Ma jëkk fekk mu toog nii toog di bind. Ma ne ko bàyyi sëñ bi gan gone yi ne nga ñëw fam ndab bi bis dañ lay yónni ñëpp sama loxo tax moo dikk ne kii kat bu leen ko def loolu ci dara mooy seen kilifa, dégg ngeen? Waaw. Yow nag damaa bëgg waxtaan yow xamee nga bàyyi ak maga ma ree ne ko mu ne kaddu bi ma woo maa ngi yow ko bokk, yow na bokk benn bàyyi ñii ngay loolu yi ci ñoom nag ñi ñoom yaay seen baay waaye yow noo bokk baay dangaa bëgg a ànd ak ñoom. Man la ko laaj ma xiim xiim waaw man ma ànd leen te bu leen tàggoo, ànd leen te bu leen tàggoo ba yetti yoon ba ñu jóg ne ànd ñu ànd dem ci kër. Ànd na maa ñoom 12 weer ci biir kër gi di fanaan si fii sëñ bi di fi yenn si di dugg ak génn te dalu nu jaar. Benn bis àllarba la xëy woon moom sëñ Tuubaa maam sëñ Modou Moussa sëñ Fallu sëñ téere bi sëñ Massamba bind ak sëñ Amar Fall Mbacké nee na ci téere boobu la doon jàng kaamil bu njëkk bi. Nee na sëñ Tuubaa ne bisimilah dikk leen ñu agsi mu jox nañu ndékki ba noppi nag ne bisimilah dikk leen ñu daal di jiitle mu jiitu ñu topp ci mu xamuñu fu ñu jëm dëgg kër sëñ Soñ bu la ban agsi taatu dimb gu mag boobu gi ci biir kër gi mu daal di agsi ndeke bay nañ ko defal ko ba sëpp ci yetti allooyi xànjar kenn ku ne mu yëkkati allooyi xam naa jëpp na la alxuraan laa bëgg nag ngeen dal ko tey te jàng ko ko bu baax da ngeen ko nangoo nu xoolante ree yàlla dimbali na noo ko waaw mu ne mooy seenum liggéey de su ngeen ko nangoo de lu ngeen bëgg dinaa leen ko defal fii nu ne ak bu ëllëgee ku ne mën na la jàpp sa alluwa nu bokk toog banque suñuy tànk ba si nii Sëñ Tuubaa na ko wax ci làmmiñu boppam ba sóoratu Yaasin moo nu bindal dina jàngal ba ñuy jàng moom yàgg ma loolu gaaw gee xam ak bañ gee fàtte day nekkul ci yéen ci man mii la ne te dinaa ko def ci yéen da ngeen ci góorgóorlu bu baax. Ah gaaw xam ak bañ a fàtte nag loolu yaakaar naa ne ci xam-xam mën naa bari ndax moom wax na ne wahaba li rabbi ilman lam yakun min ta'allumi léegi wa jaa'ani bi koo xam ne noonu noonu yi doo nga la xam-xam dëkk ci yow nag kooku bëgg a def ci moom danga ko jox rek. Sama bàyyi ne ban agsi ci sóoratu Yaasin benn bis la ma xëy woolu ma dikk fekk ma am Ceerno toog ma Omar man ko Mbàkke man ma ànd rek Ceerno mii Ibrahima mi maa bëgg mu yóbbu la Daaru Alimul Xabiir fa Abdourahmaan Lo sa gaa yi nag ne tegg seen loxo ci gaa yi ne ma damay bëgg ànd ak ñoom fii may dem rek waaye yenti weer lan fay am ñu dal ñu ngi lay fekk ndaam léegi léegi jiitu leen ba ñu dalal leen. Nee na ba foofee la xiim bi xiim bi naa bëgg a ne mu ne ma déedéet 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 mu koy def defal li ma la wax rek te boo dee nga góorgóorlu rek waaw loolu. Maam Thierno ba mu jógee la daal di fexe ba daal di dem sëñ Daam nee na maa jëkk ndaam yi su ko ma maasal maa la jëkk ndaam. Kon fa amee yenti weer yooyu ñu ne sëñ Tuubaa am na juróomi weer yooyu dañ caa naax ca gis waaye sëñ Tuubaa yenti weer képp la am mbakk weer. Sëñ Fallu nettali waat na ko yenti weer képp la fa. Sëñ Fallu ngi nett ne naa ko sëñ Fallu sëñ Bamba ne dongee ci kaw fas ak sëñ Mourou Moussa rek noo fi gone mu dikk leen ñu leen ñu ñëw ba jege mu dikk leen mu agsi mun a teg gi ñaar loxo seen ñaari bopp nan na tëf tëf ne dénk naa leen yàlla mu ne teg mu ne maa ngi dem dénk naa leen yàlla maa ngi dem loolu wax ne bu lañ mën na ko ñu di ko xool muy dem di dem Baye Thierno génn di ko gunge muy dem gannaaw ma seen Baye Thierno ay daw di yëg si garab gudd ngi fi suñ kanam nee na am nañu fi fàtte woon di ko jël si daal koy dawaat waaye daf na fa daal di fekk ndax danoo daal di waaye jëm si waaye booba la daal di ñëw nag ndaam waaw Baye Thierno ba ñëwee ne guy ngora dal daal no jox sëñ Daam Abdourahmane sëñ Fallu neen sunu néegu sëñ Omar Mbakke sëñ Modou Moussa sëñ Fallu neen na bokk benn néeg néeg su tuuti der bi ñuy laal danañ ko génne bi su soog a mën a jël am na fa 8 at yu manqué tuuti sëñ Tuubaa.
Daate ñu wattu nañu alxuraan ba tàmbalee bind ko. Diggante boobu noo ngi fi jàng fa sëñ Mor Jaara, di fi jàng ci kilifa yooyu yëpp daal, fu jënd noo nga ne Ceerno ngi ne jàngal, sëñ Mor Jaara ngi ne jàngal. Waaw, ba képp ñëpp daal ko ku ci ne xamal na. Waaye bi sëñ bi ñëwee nag, juróom benn weer yi moom Daaru Manaan la suñu jotaay nag fa moom la nu ne. Waaw, ba mu demee gànnaar rek jaa dem nag, dem ko ci biir waaw, mu dina nu fa toog. Waaw, rek dem Jolof it. Waaw, gànnaar ak yëpp daal suñu njàng moom àgg na. Jolof la féete woon. 5 at yooyu nag dañ doon tërbiya ak tarbiya ak tasfiya, fa lañ leen sampale ay kër. Nee na nag kenn ku ne ci ñun bindal na sëñ Bamba 20 kaamil juróom-ñett yi moo na ko sant nga bind ko. Ban demee Jolof nag, tërbiya gi yooyu ban koy ne ba nuy tërbiya, dafa wax ne waaw, moom lay njàng mi baax na lool, waaye liggéey bi ci la di leen ci boole liggéey bi. Bugguma kat ëllëg si biir ñii fi nekk, te li ma jotee yéen ci wàllu sayit jotuma ko ñoom ca loolee ñu jëlee fi loo xam ne du ngeen ko am kat, loolu daf may metti lool. Te li ma yor daa ko moom, dañ ma ko jox di ma ko joxeloo, kama ko jox kama ko joxloo waxe ci taalibe ci aw lamiñam ba ñëpp di ko jëf ko ci ay jirim ba ñëpp gis. Kon nag xeeti tarbiya yi ci laa leen bëgg a dugal, lépp lu fi dongab laxasaay def nañ ko anam. Sos naa leen nag leneen loo xam ne dama leen koy dolli ci seen liggéey. 40 kaamil laa bëgg. Masamba, yow mii yaay seen baay, yaay leen mag it, waaye yaay jiite liggéey. 40 kaamil yow mii ma kayit gi sa loxo laa koy teg. Yaa ngi Modou Moussa mi Fallilu mi Omar Mbacké. Waxuma kenn ku ne bindal ma kaamil, damaa bëgg benn kaamil bu ne ngeen bokk ko. Bu ngeen ko bindee ba àggal jox ma ko, dikk ma joxaat leen beneen. Sëñ Omar nag nee na kaamil yooyu bind nañ ko ba noppi, yetti bar ci loxo la na Sëñ Tuubaa saxalal bis bu Yàlla sàkk jenn bar ci loxo. Bu ñu jullee timis lanu nu woo, fekk nu liggéey ba ñëw. Nee na booba dañ daa jañu di sol ay naawal, sol tubéy yi sooy yi, ñun ñëpp dañ daa jañ. Sëñ Masamba daa root, sëñ Mor Moussa du watu, sëñ Fallu du watu, sëñ Omar du watu, ay njañ lañ yor. Nee na am na benn bis noonu yenn ko say ngeer yu ne andi woon yu ñu war a lakk, fekk ko muy taxaw. Ba mu dikkee ma naan ñee ñoo ñox ko, mu ne dikk leen, mu yéen a mel nii. Waaw kay, tubaarkàlla, yéen a nga ci yoon wa. Waaw, yoon wa ku ci jaar te nga jóg da nga àgg ci dëkk ba la tax a jóg. Te yoonu siraatal mustaqiim rek ci laa leen teg. Siraatal mustaqiim nag ku ca aw te wàccoo ko, jannatul firdaws rek ngay àggee. Waaye nag damaa faggu ci yéen ak xay, damaa bëgg ngeen dugg nag ci mbirum xay tey, di leen may yére yi am ndox, te kawar gi ngeen di ko bañ a saalañati, looy wolof di saaña. Waaw, ngeen koy raxas ba mu set wecc, tey may yére yi am ndox. Dégg ngeen? Ñu waaw, ngeen Sëñ Tuubaa wax loolu ci la. Ñii 40 kaamil yooyu di waxtu woo xam ne noo ngi liggéey boole ko mbindum kaamil, du naa ne gaa yi liggéey ci taal lu mën a doon, bu nu wàccee ku mën a noppal yaa koy noppal, maa ngi def ne waaye ñun noo ngi ci mbind moom jox benn kaamil ñu jox. Suñ ko bindee, kii bind lii, kii bind lii, kii bind lii, ci loo bind ba ëllëgee la nga bindoon kee koy bind, ba ëllëgee kee bind, noonu la doon def. Waaye bu timisee dana nu woo ba ndikk nun ñeent toog, mu yëkkati bar ci loxo yi cere baraay ñuul kukk, ñëpp ko ci loxoom ba muy ne mel ni ko jàng mu yàgg mën na ko jëpp kenn def ko ba nun ñëpp daj. Mu ne bisimilah, nu dem, yaa xam nooy def sa cere baraay. Bu ëllëgee bu ñu jullee timis mu woonu mu dikk, mu tibb loxoom bar ci loxoy suuna ba mu fees peppum suuna, kon ma sotti la sa loxo nga def. Bu ëllëgee bu ñu jullee timis ba àggal mu woon mu ne ak si ngeen ak si Mbàkke, mu ne bay loxoom ci bar ci loxo yi daakaay nag yooyu rek, kenn ko ne ma defal ba sa loxo fees, mu ne bisimilah jël. Ba ne bëgg naa toog leen, ñu toog, mu ne nii ma lu ko dàq amut de, waaye lu ko gën de fii ba Makkatal Mukarrama Madinatul Munawwara amut. Te fagul nañ leen ci lool. Bu ngeen ko xamoon lu ngeen def da ngeen ko yokk. Ba 40 kaamil yi àgg benn ba 40eel keroog ba mu àggee, mu tibb ca baraay boobu def ko ci ab këll, wut basaa boole xooj ko buñ julli tisbaar julli takkusaan te moo nu jiite. Ba mu ñet bi ko ba delsi nag la laaj baraay boobu, mu dikk mu ne ko xee tuuti des ma sax teg see baraay baa ngi mel ne kaani woo ba mel ne xeer yu ku ko xuma baraay kañ la. Mu ne bisimilah dikk leen. Mu ne ko ne fàggul naa leen ci loo xam ne xel mënu koo xalaat. Nu yoor Ñun ñëpp boo tibbee mu mel ne ay doj tuuti lool te xat, waaye noonu mu jékki-jékki nañu xuus na ma dugg ci bokk ak yéen. Ne ci jëbb loxoom yu tedd yu set yooyu mel na loxo yi naar gàll xees pecc, loxo yi daa xees. Ñëpp te tuuti ba mu yàgg mu yëkkati. Waaw, bokk ko gi ma bokk yéen, xam ngeen lu ma ci jublu ko déet balay sa mu ne ba adduna tukki, ku ngeen bokk ñu jég, ñu jég ko. Ku ngeen bokkal ko ko bokkal ba adduna tukki des ko jég. Fii nag sama borom bind ko woon ngir seex dara ak yàbbi, loolu moom la tax ñu bind ko moom moo nga ca rek. Ah, waaye nag loolu daa tax. Waaye defal naa leen ci loo xam ne lii kawe na lépp njort. Ñu ne leen wóor ni yii ñii di bu ngeen fi jógee, ku ngeen bokkal ci ndab, ku ko wax a bokkal, ku ko wax a bokkal, ku ko wax a bokkal, war nañ ko, dañ koy jëlee fa. Kooku mooy sëñ Omar Mbakke mi nga xam ne nee na guddi gi nga xam ne moom la mujj fanaane Jolof, ca la waxtaanu nun nag waxtaan yii. Waaye njàngum alxuraan maag njàngum xam-xam maag njàngum metti ma ca gànnaar ak tërbiye ba ca Jolof ak yooyu yëpp, buñ ko dee wax dana yàgg lool te metti lool. Ba mu woo sëñ Mor Rokhaya Bousso, woo sëñ Massamba, moom woo sëñ Mor Moussa, sëñ Fall, ne leen damaa bëgg ngeen ñëw jébbalu, ndax fii kat li fi ne ak bokk kese du ko may. Jënd jaayanteeg sunu borom ci dara ji yonent bi, dugg ci yoon wii nag ci lañ leen juree kat, waaye nag dama bëgg ngeen joxe seen bopp. Ñooñee la woo wax leen ko ba ñu jébbaloo ba àggal na ko jaayante na ba ñu noppi, mu ne ko tubaarkàlla nangu ne, waaye nag dafa am lu ñu la ñaan. Man bisimilah, mun ko nangu defal nuy murit saadiq bokk gi nu bokk ak yow, ndax du ma bàyyi kenn, du ma najaayi kenn kat. Sëñ Mor Rokhaya Bousso ngi sa loolu ak sëñ Massamba, du ma bàyyi kenn, du ma bàyyi kenn. Ñoo ñaar génn nañ ko, ndax moo kii bokk benn baay, moom ndey kii bokk benn baay ci sayir, te ñaar yi ñoom ñoo di taaw, mën a juruma kenn. Kon da leen a bëgg a baaxal te la biir leen te dimbali leen te xamal leen neeti jëriñoo ci moom. Ñoom it ñu nangoo ko noonu, waaye Yàlla dimbali nañu ko jaay na njureel ak lépp balay. Te sëñ Tuubaa jur laa bokk ak sëñ Tuubaa benn baay, loolu lu rëy la rëy bopp. Ku gis lu ko daxal war ngaa xam ne Yàlla da laa dimbali, waaye loolu mën a sul xam lu ko dax ci wàllu sayir. Ba mu leen nee nangul naa leen ko ba noppi, ñu ne ko nag léegi noo ko moom, mu naa ñu ne ko jox nañ la ko addiya, bañ a doon dara loolu sa taalibe bi ne ci sa biir rek. Looloo tax ñu toll ni ñu toll ko, waaye du bokk gën. Sëñ Massamba nag loolee da caa ràññ ko lool, ndax saa gaa yooyu dem nañ ba wattu seeni njeñ, waaye moom musta wat njeñam. Sëñ Tuubaa musta gis mbaxanam sëñ Massamba, musta gis aw dàllam it, te ay may laa sol danaa jañu der gi musta teg. Te biir bu metti googu mu doon def fa Jolof ak Gànnaar yépp ci ba àggal ànd ak sëñ Tuubaa dikk njéeri gii, keroog la gën a laxasaay, keroog la gën a takk. Taalibe ba mu am sëñ Bamba ko boole moom, waaye sëñ Massamba bu musta wàcc sëñ Tuubaa génn benn bis yendu fenn mbaa mu fanaan fenn ngir mu taalibe. Te ñu ko sëñ Tuubaa di boolee rek, képp koo xam ne kii jox nga ko ay loxo fi kanamu sëñ Tuubaa ba noppi, boo dee loo am yenu ko yu andi ko, dana ko boole lu mu fekk mu am ko, mu boole lépp sëñ Tuubaa. Sëñ Massamba bëggu dara, sëñ Tuubaa rek la bëgg, bëggulub lal, bëggul mbubb, bëggulu fas, bëggulum xar, bëggul leneen. La muy bëgg de mooy lu mu am ba yit ko sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa rek nag la bëgg, bëggul leneen. Sëñ Tuubaa ma sa ko laaj ne ko man de Massamba nag maa jaaxal tuuti. Man daal damaa gis rek duñ la jox nga gàntu, waaw loo bëgg? Mënu ko di yow rek nag. Mënu ko di man de moom faal, waaye daañu la defal fu ma nekkul boo fa nee mel ne yaa maa. Loolu moom la ko mos a waxanteel. Ba Yàlla dogalee kaamil yooyu yi ma lay wax fi ne 40 kaamil yaa ngi fi yees teq teq fi ne boo ko seetoon day mel na kenn dalul. Ñu ngi ci genn gaal de, ci ñu ngi fi barab it. Sëñ Mor Moussa de daana tiim gaal ga mu yàgg mu ne gaal gii maa ak sama baay yu sama baay Masamba ak ma sama baay Omar Mbakke ak sama rakk ju baax ji Mamadou Faye mii, sëñ Bamba woon nañu ci loolu ci adduna. Mënees na fee dikk ba dem lu ne nga daj ko ci adduna te doo jege asakay Gaa ngi fi mel na mel. Ah, waxtaani Sëñ Tuubaa nag, buñ ci duggee wax ay dénkaaneem ak i waxtaanam, suñ ci waxee at lëf dem ci sëñ Masamba mooma, ay jukkoom ak fii mu jaar ak li ko tax am ne nii mel du doy. Kenn du mënta wax lépp, tam duma leen wax lu ngeen mës a dégg it, waaye lu ma leen wax nag lu mu néew néew wér na. Waaw, 40 kaamil daal ñoom ñooñu bindal nañ ko Sëñ Tuubaa, yoo xam ne ñoo ko bokk. Benn kaamil bu ne ñeenti nit ñoo ko bokk. Boo ko gisee loxo kii, boo xoolee fii jii roba kee ko bind, jee roba kee ko bind, ba mu jeex takk. Sëñ Mor Mbakke, sëñ Modou Moussa, sëñ Fallu te Madu Ndumbe ak Matar Ndumbe ñoo bokk jenn ndey ak benn baay. Ñeent ñooñu ni ñu bokk dafa ëpp lool, ndax ñi Madu Ndumbe ak Matar Ndumbe ñoo bokk ndey ak baay. Bokk ndey ak baay nag xawma man du ko ëpp ñu bokk. Te Madu Ndumbe moo jur Tóoj ak Anta Dike. Tóoju jur Madu Ndumbe Tóoj, mu jur Tasi Matar Binta, mu jur Aminta Lo. Waaw, Anta Dike moo jur ma Absa Saar, mu jur Ummi Kalsum, mu jur Soxna Sànqe, mu jur Mati Ñan, mu jur Awa Busa ak sëñ Afe mi maami sëñ Balito. Kooku mooy Madu Ndumbe. Kon Madu Ndumbe ak sëñ Madu Ndumbe mooy maami sëñ Modou Moustapha, mooy maami sëñ Fallu. Dégg nga noonu, sëñ Fallu mooy najaay soxna Awa Busa sëñ Matar Ndumbe ma nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Matar Ndumbe moo jur Balla Faaxuja, mu jur Faati Balla, ñu jox ko maam Balaay sa maam ci sëñ Mbàkke Yor. Madu Faaxuja topp ca, ñoo bokk ndey ak baay, moo jur sëñ Kokki Njagi sa. Sëñ Kokki Njagi sa Samba Amin tamit waaw mu jur ndey sëñ Mbakke Gelo. Xëri maam ma ca topp moo jur ndey sëñ Modou Moussa, ñoo bokk ndey ak baay. Ndaaga ca topp jur mu Samba Gàddu bàyyi sëñ Mor Jàllo mi maami gaay baax yooyu, sëñ Mbàkke soxna Lo, sëñ Abdu Fall. Mariama topp ji jur Matar Mariama bàyyi sëñ Madi Basi. Ñoo bokk jenn ndey ak benn baay. Ñañ bokkal benn baay Njagi sa jur leen mooy Fati sa ndey Ceer. Waaw, moo jur Ndumbe Xari, moo jur it Aminta Jóob. Aminta Jóob mooy maami, mooy maami soxna Astu Mbakke moom Sëñ Tuubaa, moom mi di maami sëñ Abdu Wadoud Mbakke. Dégg nga, Faati sa wax naa ko, moo jur Ceerno. Mayib ma ca mujj juddu moo jur ndey sëñ Modou Abala, ndey sëñ Cheikh Abala. Waaw, Masamba Faa Xuja mooy maami sëñ Mbiri ni si lu moom yi nga xam ne ab taaw mooy ndey sëñ Abdou Xudoos Daaru Muxti ak sëñ Modou Habib ak sëñ Mahamadan Koso ñoom. Ngoro Faa Xuja moo ca topp, mooy maami sëñ Mahamadan Jobe moom yi ak sëñ Ahmadou Taal mi di taaw sëñ Modou Moussa ak ñi ñu bokk. Moo doon pend bu ma ca topp, ñoo bokk ndey waaye de moo jur Masamba Anta Jéeb. Masamba Anta Jéeb a jur Mor Xuja Kumba, mu jur Isa ndey sëñ Masamba ak pend bu ndey sëñ Matar Bintaloo ak Masamba Gàddu baay sëñ Mor Gàddu. Moo jur pend bu ndey sëñ Mën Naar Jóob itam. Moo jur itam Roqee mi jur pend bu mi sëñ Tuubaa yoroon am ci soxna Faati Mbakke, ñu jox ko sëñ Omar Mbakke moom ci sëñ Modou Gàddu. Dégg nga loolu bu baax. Kooku Modou Ndumbe Matar Ndumbe. Kon sëñ Masamba ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Omar ak sëñ Fallu ñoom moo ko Matar Ndumbe, Modou Ndumbe. Te Mariama may seenu jigéen moo jur daanu maam sànq rek Ndumbe daa rob nangam kamaraak ba ci maam Astawaalo. Mariama moom yi di jigéen mooy maami sëñ Tuubaa. Waaw, Modou Ndumbe mi mooy maami sëñ Fallu ak sëñ Aafe moom ñi nga xam ne yow mooy sa maam, bokk ak soxna Awa bu sa Modou Ndumbe mooy maam, mooy maami Matar Ndumbe moom mii mooy bàyyi sëñ Matar, bàyyi sëñ soxna Aminta Lo. Matar Ndumbe mooy maami gaay yooyu yi ma leen limal léegi, ñaar ñu bokk jenn rek benn bàyyi rek, ñoo ñooy seeni sët. Kon.
Sëñ Tuubaa bu leen boolee te 40 kaamil yoo xam ne sëñ Masamba ak sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallu ak sëñ Omar, te seen yaari maam yi bokk jenn ndey ak benn baay, ñoom ñooñu, kon loolu neexut a lijjanti. Kon la ca biir sëñ Tuubaa ko xam. Kooku nag mooy sëñ Omar Mbakke mii ñu naan Omar Mbakke Gelongal. Gelongal ay tool rek la. Waaw, mooy waa Mbakke Kajoor. Sëñ Mbakke Ibra Mor Anta Sali di bëgg a jóge la woo sëñ Tuubaa ba mu ñëw, mu ne ko moo ko ci doom yi kat, waaye yaakaar ji ci yow la jëm. Dénk nan la lislaam bi, dénk nan la bokk yi, dénk nan la njaboot gépp. Ibra mii nag na nga ko def muy sa baay. Sëñ Seydou ne sëñ Tuubaa buy waxtaan ba ne baay, sëñ Mbàkke Ibra lay wax, waaye buy wax sëñ Mor Anta Sali, sëñ bi lay wax, waaye boo déggee moom ne baay rek, sëñ Mbàkke Kajoor la. Sëñ Mbàkke Kajoor nag ay bokkam dañ ko ne gannaaw yow Kokki nga dëkk, te Kokki yaatu na, te Mbàkke Kajoor aw dooñ dong la. Lat Joor dafee indi dong Mor Anta Sali ngir mu di ko xamal lislaam. Bu fi jógee, bu ngeen tuxoo dellu te yéen toogu leen fenn, Mbàkke Kajoor day gent, ndax du ab dëkk, ay tool la dong ñu dogal leen, daara la woon dong. Mor Anta Sali ko tudde Mbàkke Kajoor, waaye Mbàkke Kajoor du dëkk, du aw réew, du am tudd. Aw dog la woo xam ne Lat Joor ko dogal ko kii rek ngir bëggoon mu xamal ko fa lislaam, te 3 at la fa am. Waaye sëñ Tuubaa nag ne ko dañoo bëggoon li suñu baay wax, gannaaw Mor Anta Sali wax na ne Ibra moom mii laa bëggoon, gannaaw fii xas nañ ko def daara, te buñ ko fi wàccee jaam nañ fi Yàlla, jaam Yàlla bu metti. Ah, buñ ko toppatoo ci dëkk yu baax yi lay bokk. Ibra mii di sama rakk, nu bokk benn baay, muy sa caatum baay, te maa ko yar, damaa bëggoon ñu bàyyi ko Mbàkke Kajoor. Ndax Ibra kat bu delloo Mbàkke Bawol, sëñ Mor Jaara kër ga mu ne Mor Anta Sali ko ca dugal, waaye kër ga Maam Balla ko moom, moo doon taawu Maam Balla, moo tax mu nekk. Buñ ko wutalee daara joo xam ne nag daara moom ko sant Mbàkke du ko doyal nag, moo waroon fab sëñ Mor Jaara samp fa ko, ànd ak Ibra moom mii dem fu mu jëm yóbbu rakka ja. Waaye tey jii kat bu Ibra delloo Mbàkke Bawol it, sëñ Mor Jaara day wutiwaat geneen kër, kër Mbàkke Kajoor gii day gent. Bu ko defee itam sëñ Mbàkke Kajoor soog a jéem a topp. Kon nag gannaaw Ibra moom xas na miin fii, na fi toog, Mor Jaara toog ba mu war a toog. Man nag moo fi jógee ñu yóbbu ma ci Mor Anta, ci Masamba Anta Diop. Sëñ Masamba fekkaati ba mu fekk baayam, baayam dem na ba am 6 weer mu soog a gane àdduna ca fa sëñ Tuubaa jëkkoon a nekk ak Mor Anta Sali, ñu di ko wax Pataar, ci wetu Njaañu Njaga. Pataar googu sëñ Tuubaa daana fa jógee ñëw Njaañu Njaga di fa julli ji. Mboolem jàkk yi jullee fii ci Sénégal, Njaañu Njaga lañ xam jumaa joj fii ni toll sëñ Tuubaa mos na fa julli. Ndax jumaa Njaaréem ji sëñ Tuubaa julli ji, waaye Kore rek la si mosu jee julli jumaa. Ndax dafay defut yoon ngay def fenn jumaa foo bëggatu dëkk, te sëñ Tuubaa bëggul dëkk Njaaréem, moo tax jàkk rek la ko daan tudde. Pataar googee nag fala maam Mor Anta Sali toogoon noonu toog. Sëñ Tuubaa keroog ba nga xam ne loola xew na, sëñ Tuubaa ci boppam moom moo tuddi ji sëñ Masamba. Bañ ko laajee def ne Mor Anta Sali day xool na ne bu dee góor nañ ko tuddee Masamba Anta ci lu kulëreem bi nga xam ne ba muy nelaw def na nañ ko yóbbu foofu. Loolaa tax ñu tudd ko. Waaye sëñ Masamba lépp loo xam ne lii dees na ko defal doom, moom la ko sëñ Tuubaa defal. Sëñ Tuubaa ko yor, moo koy toppatoo ba mu xëy mata dal jàng. Sëñ Daam Abdourahmaan moom ñu naan moo ko joxe, dëgg la, sëñ bee ko jox, waaye sëñ bee ko dalal ba siin mii fa mu jaarale ñëpp la ko jaarale, soo ko jox sëñ Daam Abdourahmaan. Wattu alxuraan la, wattu nu metti wetti, ndax moom waxtu bu ne dañ koy nekk. Ndax mas naa nuyu sëñ Omar moom, sëñ Omar ak sëñ Masamba dañoo xaritoo lool te jaxasoo, parce que ñoo ànd ñëw ci sëñ Tuubaa daja kenn ku ne fa nga fanaan nga xëy fa ñëw fi sëñ bi. Sëñ bi dafa lu ngeen def ak alxuraan moom nu ngeen koy doxale? Ñu ne ko ah Mbàkke, suba ko boobu nga joxoon ne noonu koy doxale, noonu koy doxale. Ñu ko gannaaw wattu nañ ko loolu yi ñu xam ne ñaari si ba ñaari loxo ñoo ngi koy naan si laa mu ne bis waaw yéen dañuy nekk ci yoon, waaye dikk leen ma dolli. Sas naa lii nii kenn ku ne bu xëy dina jàng kamil ak nu mu ko mën a kaan fi jant bi fenk daal ak fa ngay fa muy soo foo mën a fexe pexe moo mën a dox na nga fexe ba bind ko mu jàng ko. Loolu sama borom moo ko digal ci yéen. Lan leen ca fàggul nag jëmul ci yéen dong, jëmul ci yéen dong, te yéen da ngeen a bokk ci ñi muy gën a gën a gën a jàppale ci liggéey loolu yi nag. Képp koo xam ne kii xëyati nga Foo jullee suba na ko daal di tàmbali. Boo xamee ne bëgg nga daanaka nga lay bëgg a gàllankoor, na nga dugg ci tari bi. Njàng mi sax laa waaye moom moo tarbiya yow. Ñoom ñëpp ku ci ne amoon nga kees koo xam ne day dend ak yow boo demagul. Bu nit ne asalaamaaleykum te mënu koo ñàkk a fay, boo gees, waaye kaamil bu moom lu yàgg yàgg bala ñoo julli gee da nga dikk ni sëñ bi noppi. Bunt bi xam nga loolu ab rëy liggéey bu rëy rëy la. Loolu defaloon na leen ko, waaye teewul mu defal sëñ Massamba leneen lu mu defalul keneen. Ndax du ci àggee ni mbind mu sëñ Tuubaa bind sëñ Massamba ko maas. Sëñ Tuubaa dafa am mbind moo xam ne da koo soxlaa maas. Li mu soxlaa maas mooy li mu bëgg bindee fi gis ko jariñoo ko, loolu la jox sëñ Massamba. Waaye am na mbindi sëñ Tuubaa yoo xam ne liñ ci maas li muy bari bari liñ maasul ko, te loolu lépp liñ def na sëñ Massamba seet ko ba gis ko dajal ko nga gas lépp suul ko. Xam nga lu ma ci jubloo? Mun ko déedéet, mun ko am na ci loolu moo sama borom te as gor daal buñ ko joxee 10 nag boo ko waree day delloo juróom ya. Waaye ay yëfe ngi ci biir yooyu bu ko feree yi gisoon nañ war a taxawee ca naa bëgg ñu taxawee ko duñ ko def te du leen wàññi dara. Kon nag loolee ci sa loxo laa ko teg. Yow nag yii nga xam ne moom bindee yi ko war a gis ñu di ko jëriñoo nag ci saayir lépp yaa ko war a maas. Xasaay di dikk fii léegi nanga ci yow lañ moo wàccee de, waaye du yi jëm ci suñu moroomi jaam yi nañ ko teg ci loxo Masamba. Te nag nu dénk Masamba, nag nu bataleeg Masamba, noonu Masamba ay taxaw ci gépp. Sëñ bi ne ko nag tey jii nag fayatuñ ma, mais ñëwee njëriñ ba toog 10 at yooyu juróom-benn waxoon na ko sëñ Masamba ne ko moom laa fay am ak juróom. Waaye nee na ko genn xalima gu muy sëppati ci daa te du yaay sot xalima ga amul. Sëñ Masamba sotal na sëñ Bamba 10,000 xalima ak ñaar, 10,000 xalima ak 2000 xalima. Sun mbokk mu ñuy wax sëñ gi Madu ab Safaar ci ngi di góoru yàlla koo xam ne ku ko gën a amul mooy bàyyi sëñ Mayoro Faar ak sëñ Mataar ak Madu Ndaak ak Bamba ak sëñ Seex ak Madu Absa ak ñoo ñëpp moo leen jur. Bu baax la woon, góor yàlla. Sëñ Tuubaa da ko ne xalima yooyu kat sàkku nañ ne yow xalima yooyu yaa ko war a toppatoo xat bam ba yit ma ko fii fi njëriñ. Dañ lay wax nag fa muy jaar. Sëñ gi daana wax waa Sakal, wax waa Paala, waa réew dëkk ya jege foofu ci àll ba yëpp, foofu waaye mën a nekk ci àdduna ci xat boo xam ne du doon xatu jàmbur, day sell te bis boo ko yett nga nanga ko yette am njàpp, nañ ko ko yóbbu ngi. Loolu la sëñ Madu Absa daa daale ma mat waagoo saxaar waagoo nag ba fees dell xat nag bari di jël ñu takk ko mu boole ci ay ponk fay ca lañ ca war a fay. Buñ dikkee ba Louga dana fekk Alaaji Masamba Soxna ma nga taxaw foofu di teeru xat ba. Bu mu dikkee moom dana ca boole ñam ca war a boole. Ñu di ko gunge ba Tiwaawan, dañu fekk Seex Madu Ba Géey yebal fa ay ndaw yoo xam ne ca gaalu xat ba lañu xool ba xam ne mu demee. Waxtu woo xat ba ak seen njaareem bu rombee Khombole sëñ Moor Cuun dana jóg ak njabootum gépp, ñëpp dem xoole waagoo xat woowee, ñëpp di ko di ca barkeel ak di ci def ay. Suñu noppee nag ba xat ba ñëw njaareem, Seex Ibra Faal moom lañ koy wax moo koy wàcce ji. Waa kër Sëñ Moussa Dieng daan nañ ci jàpp, waaye bu ñu jàppee ba xat ba noppi ba ñëw ci péncum njëriñ sëñ bi nañ koy yóbbu sëñ Balla Faali Jeng mooy denc xat ba. Lañ ca soxla nag ci loxol sëñ Masamba lañ koy teg, mooy dugg fa muy dugg sottal sa sëñ Tuubaa la mu soxla. Ba nga xamee ne seet nañ nag li nga xam ne sot na ko ba jëbbal ko sëñ Tuubaa nag 10,000 xalima la ak 2000 xalima bu sëñ Tuubaa ma sa fab sëpp ko wax ci dara yonent bi sëñ Masamba ko ba mu ñëwee njëriñ. Loolu liggéey bu ko gën a rëy. Bi muy bëgg a dem woo na ko ba ñëw mënu ko Masamba day damay bëgg a tukki tukki boobu danaa ci yàgg lool, waaye nag dénk naa la xasaay bi te ñoom ñoo jël si fii di fedd li baax seen kullere ak yow. Lépp la ci sa loxo la ne, dugal na ci biir néeg yi ak gaal yi, mboolem téere yi fi ne daa yañ ko di bindee xalima ya, xalima yépp fii la jaar ba agsi fi sëñ biir mu du ab saako yette ci àll ba jaar si loxoy kilifa yi ba ñëw fii.
Waaye yaa ko so maa man cee jëriñ. Xalima yi xam nañ loolu. Xalima yooyu nag la tax deesu leen sàggane. Bis pinc xalima yooyu dañuy teew, daaya teew. Xalima gu ne lam wax génn ci biiram, ñu jaarale ko ci, ñu wax ko ci sallallahu alayhi wa sallam. Xalima ba dana nettali noonu. Waaye bu boobaa na nga sant bu baax, ndax sunu borom dana teew, sallallahu alayhi wa sallam teew, soxna daa yëpp teew, gaa yu baax saa léegi yëpp teew. Bu boobaa Masamba yow ma doon liggéey liggéey ba yaa ngi toog. Duggal nag ci seetal ma gaal yi ak tiir yi, lu fa ruq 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 boo ca seet xam nga ko, boo ca seet tam yeeyoo daal di génnee. Bu génnul loolu nañ ko génne, bu yeeyoo denc nañ ko daal di denc, bu ko kenn gis. Yi ca des yëpp itam nañ leen gas ci diggu ëtt bii ba mu xóot, ñu denc. Ñu jiitu junni foofee nga xam ne ba ëllëgee fa la ñu jëm. Mos ngaa dégg loolu? Boobu secrétaire amoon na ko ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Modou Gelaw ngal lay nee na daawoon ko nëbbu. Sëñ Masamba dana teg ci juróom-ñaari sondeel, ŋàbb génn kurus ne jox ma kurus gee, nga jox ko ko mën a lool benn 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 per ab cop benn sondeel rek mu jëppee benn benn ciy tàkk, mu ne tëll beneen tàkk, mu ne tëll ba ne ba juróom-ñaar ñëpp tàkk. Fay leen ko ñu ak sunu ko fu nga dugg ci seen sondeel set ndox képp boo ko ci du sotti sori. Mu joxaat ma kurus gi, nga jox ko mu delloo ko gannaaw tëll benn naka la. Waaw, yooyu nga fa ak yeneen sax de, waaye nag waaw, yooyu nga fa ak yeneen. Nee na loolu ñii di ay bokkam te di xaritam dong, di ay doomam. Man ma def sëtam ba noppi di doomam te xaritam, dañuy waxtaan. Nee na loolu def na ko mag. Loolee ko Sëñ Tuubaa ne ko may naa la fu ma néewul, fu ma mënoon boo fa ne ma mel ne maa nga fa. Ah, ndax tubaab yi wax képpale dañuy wax ne fii ne sëñ Masamba dafa nuru Sëñ Tuubaa lool, te tubaab moom yoonam nekkul ci xub, gëmul dara, bëggul dara lu baax. Waaye nee nañ ñaar yi ne nuroo nañu nuroo. Yéen nit ñi ñi ànd ak yéen de, xaw ma lu ngeen ci xam ci ñoom, ci ñoom bokk ak seen jaxasoo, waaye ñun tubaab yi de ñun xam nañ ne nuroo nañ. Kon ak deram daal mos sa teggi benn bis. Lu am jox Sëñ Tuubaa daana wax: ah waaw, mbokk yi day ñu ngi may yedd rek, lu ma am dawal ci sanc ba, lu ñu am ma ci liggéey, waaye maa ngi nekk bañ ne bis penc démb la woon rek. Bu ko rawee kenn ku ne dana xam sa morom. Fu mu mas a toog ci àdduna ne képp ku dégg Sëñ Tuubaa ba mu tax laa jóg de nga yem ci Sëñ Masamba, soxal dana set. Ca njàngum alxuraan ma, njàngum xasaayid ba, yar ba, teggin ya, taalibe ga, nooyaay ba, mën nga muñ, yaatu ga, dëggu dëddu ga àdduna. Ne Sëñ Tuubaa dëddoon àdduna ne noonu yow génn duniyaa da ko wanoon gannaaw, mosuloo faala yemu laaw, jublu ci Yàlla nañ yanaa wakkilu dëddu xarnu. Bëggul galen, bëggul ma daay, bëggul lu ab tubaab di jaay, jaayante naa Yàlla sa waaye gañe na borom xarnu. Bëggul fas ak nag ak gëléem, bëggul xar ak bëy ak doom, bëggul am sàqi njuróom, du jaay du jëndal xaru. Bindi fi yëpp a yem fi moom, alal yi yëpp a yem fi moom, bëggul bañul, du xeeb du yem, yaa gën a wute xaru. Noonu la loolu lañ ko rafaatale woon. Moo koy Seex Masamba. Bëgg nañ ko nag lool tuwaar kana, ndax dafa bëgg Sëñ Tuubaa. Waaye nag dañuy wax rek, waaye adduna bépp buñ doon wax ba adduna tukki, baaxu Sëñ Masamba ak daraja Sëñ Masamba moom ku mën a doon ci àdduna lott na. Fu mu mas a jaar ci réew mi gannaaw Sëñ Tuubaa, ku xamuloon Sëñ Tuubaa xam nga ku ko bëgguloo bëgg nga ku ñëwuloo ñëw. Te ngor ga ak fayda ja ak fulla ja ak xam-xam ba may na ko keroog bu fi Sëñ Tuubaa jógee, ñi jëkk a wéet ak Sëñ Modou Moustapha ne ko kat sa baay la nu yaakaar te moom la bokk ak moom baay, waaye mbokk bii dañ koo jaaya jëndi ko taalibe te yàgg nañ te ci jigéen dum na yaakaar nañ daanu ci yàgg de. Lii nu waxanteeg sa baay daanu ci yàgg de, ndax dañ ko mos sa jigéen dum. Kon nag gannaaw yaa fi nekk nag di sunu doom ci saayir, waaye yaay doomam nag, cër ban ko joxoon jox nañ la. Man de fu may dem dama lay tàggu, bu ma dikkee nuyu la, te lu ma am yow laa koy jox, luñ ma jox ma jox. Boo ma woo ma ñëw, boo amul jot boo woo ma ma ñëw, te bu may ñëw soxla ma fi dara lu ma fi yóbbaale, lu ma fi indi rek laa soxla. Noonu la waxoon sëñ Moussa, noonu sëñ Moussa wax sëñ Modou Moussa. Sëñ Modou Moussa tegoon na ko foo xam ne xam na ko, xam na ne kilifaam, xam na ne mbokk ma ñoo bokk lépp, seen yaari maa bokk ndey ak baay, mu bokk ak baay benn baay, te moo ko mag, te xam na ne fees na dell, waaye nag tax na koo ñëwee de, ndax ku toll ne sëñ Massamba de bu wàññeet bi ko dikk Jaayanteeg yow loola ngir sa baay. Ah, wax dëgg Yàlla, dolli na sëñ Modou Moustapha aw fit, dolli na ko yaakaar ci sëñ Tuubaa. Gannaaw nag sëñ Modou Moustapha lay defal loola, cër bu ñu joxoon sëñ Modou Moustapha, moom la jox sëñ Fall, moom la jox doomi sëñ Tuubaa yëpp, moom la jox bokkam yi yëpp itam nag. Foo ko dégg mu defa dem, bu fa demee lu mu am dana ko jox kooka, leneen luñ ko fa jox dana ko jox njabootu kooka. Di la teral yow mii dong ba noppi di geesu sa ku di teel bi ci àdduna daal mu fi fépp jëm. Fu mu fi mas a dem ci àdduna, ñu wër ko, ñu wër Ceerno la ñuy bari bari, ku ne dana seq ak yow loo xam ne Ceerno du ko yëg te du bëgg kenn yëg. Moom la def ci geneen kër gu mënoon Gelongal gi bisu saa ñëw daana fi am ñaari fan, ñuy jàng guddi bëccëg lu ne ñu ko àdduna bépp daje fi, waaye jël yëpp fekk ko fi du fi bëgg waaw, jox nañ ko taalibe, nañ ko jox taalibe rek, loolu rek la daa ak nañ ko jox waa kër. Te fu ñu noddee ca jàkka ja lay dem, ku yeex fa nga koy fekk, te boo fa gaawee jógee fa nga koy bàyyi. Te bu toogee di ming ma ngay tëra xasaay baa muy jàngal, baa mu yor kurus ga, baa muy julli, waaye du wax waxi neen, du wax waxi àddina, du ree mukk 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 mukk. Sëñ Massamba du bég, du ree, mënoo koo jox ci alal dara lu tax xol ba sedd. Waaw, waxtu wu ne ci àdduna mi ngi ci Pastef, mi ngi ci bëgg Sëñ Tuubaa, waaw, mi ngi ci dundal lislaam, mi ngi ci taxaw sunna. Ndax fi mu nekk li gën a jafe mooy am aqiqa, am sariya. Nga xam ne am ñoo xam ne am nañ sariya tubaarkalla, waaye sariya ba doo koy xool ba mu yàgg dara ci aqiqa di ci dul ànd, da ngay mujj sax dafa ne kii da dul murit, te loolu neexul, te fekk na murit la sax, waaye sariya bi ni mu ko diisale te woyofal lee rek nga da ngay mujj def. Da ngay gis koo xam ne murit saadix lay doon, day bëgg Sëñ Tuubaa, waaye boo toogee fi moom day mel ne da ngaa xeeb sariya, ndax du julli ci waxtu maa ngi ko war a jullee, du ko soññee, doo gis mu di ko joxe, doo gis mu di ko gàttanu, du tee nag lu ca war dana ko def, waaye nag rek na nga bëggoon waaw yooyu te looloo fi bari. Waaye nag koo xam ne sariya am da ngay mujj tiit ndax diis, bu ngeen duggee ci taalibe ba nga mujj tiit ndax defaloo Sëñ Tuubaa dara, yooyu yaar de moom dajoon na Sëñ sax. Kenn ku ko xam ne di yab lislaam amul, koo xam li yab Sëñ Tuubaa, ku ko xam da nga bëgg Sëñ Bamba, ku ko xam da nga fonk lislaam. Ci la juddu, ci la yaru, woowul doxin la doon dox moom. Sëñ Tuubaa nag fay na ko, ndax man de benn taalibe Sëñ Masamba bu ma xam nga xam ne xam naa la def xam la ci doy te xaw ma ko. Jenn doomi Sëñ Masamba ju matul sëkk la nga doon ci jukko ak doxin ak yaatoo xol bu tàlli ak tabe ak mën a muñ ak gore di do àdduna xaw ma ko. Jenn doomi Sëñ Masamba ju bëgg àdduna xaw ma. Sët yi ñii boolee seen bopp ak ñii ñu takkoog ñii defanteeg ñii jiite lu gisaguma ko ci. Ay jàngkat lañ, waaye nag loola war na moom. Sëñ Masamba ab royukaay la, kon ku ca bokk la war a Njaay di wax, ndegam ña ca waroo ñoo daanu ca teen ba kat, ña ca pind ba ñoo ca war a jiitu, ma ca war ña ca pind. Ku bokk ci Sëñ Masamba daal nga dib sët ku mën a doon, ngay waxuma doom, waaye boo dib sët de baa nga dib sëtaate de, foo mën a nekk ba resu la natt. Ndax sama Sëñ Masamba fis na Sëñ Tuubaa lool, taxaw na diine lool, taxaw na lislaam lool, taxaw na yoonu murit lool. Waaw, dëddu na àdduna lool, bëgg nañ bokkam lool, yërëm na bindi fi ñu lool, am na njëriñ lool, mën naa muñ lool, yaatu na lool, lewat na lool, ragal na Yàlla lool. Waaw, te man koo jaamu, gëm na yonent bi lool. Waaw, te bu Sëñ Tuubaa tëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Masamba ko moo joxe xalima gañ ko bind, te la ca ëpp ca mbind mi daal moo ko maas. Loolu dong nag doy na ba bindu loon alxuraan te tër bii wu nekk ci daara ji di murit, li mu def ci xasaayid yi keneen mënu koo ñaareel, loolu doy na. La ca am nag ci lu am solo nag mooy jéem koo roy. Xam naa ne Sëñ Masamba ne junni yi jikko yor na ko yooyu, ku ca yoroon jenn jot képp nga xam ne jenn nga ca fab te koo baat da nga naqaree gën. Te ay jikkoom de bu nu ko doon lim fi mu ne yu sell yeeg ni ko Yàlla bindee de dana romb junni. Waaw, ah, sëriñ bu baax ba bel Cheikh Amadou Bamba nag ba mu wootee fa Mbàkke Kajoor ba bii mu ñibbisee ci këram bii, diggante boobu yaatu na, gudd na, waaye lu ma mas a dégg ne génn na ca jotaay wax ko, ah, lu ma ca xam te rek fàttewuma ko, te lu ma ca xam du ma yokk, lu ma ca xam du ma wàññi. Ba ñëw dikkee fa Mbàkke Kajoor tam tàmbalee woote boobu de, am na ko ko ne ma sëriñ bi yoon wi ngay bëgg a woote bu mu doon, mu ne ko siraatal mustaqiim rek, yoon bi gën a jub ci yoon wi rek laa jëm. Mu ne ko ah waaw, boo na àndee yow loo foo nu jëme? Mu ne ko yaari yoon rek am, fariqun fi jannati fariqun fi sa'iir, yaari yoon rek.
Bëgg ngeen xam ne daal képp koo xam ne ki yaa ngi dox te bëgg àndandoo daal na nga aw ci yoon ci mbir. Waaw, sëñ bi de moom dañ ko laajee yoon wi ngay woote, def na siraatal mustaqiim rek laay woote. Boo bii jëdd di sabil jooji daal la waxoon. Sunna si daal màggatal na te doo ko bëgg a yeesalaat. Tarbiya moom mii nga xam ne nag sunu boroom ak ko digal ci mu war ko tarbiya bindi fi, rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat. Ko jeex. Sëñ Mor Anta Sali jóge ci moo ko nekk Mbàkke Kajoor, ndax yetti at rek la bàyyi am Mbàkke Kajoor. Nekk nga nag moom booba jaaxaloon na leen, ndax moom ba mu fa nekkee tam dafa wuuteeg ñoom lool, te sëñ Mbàkke Kajoor dafa, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali dafa baax lool, moom lañ daa wax sëñ Mbàkke Kajoor sax bu njëkk. Mooy sëñ Mor Anta Sali moom la ko Lat Joor joxoon, defal ko fa daara ba mu jëbbalu ci ma ba jox ko nag dañ daje fa booba la ko waxoon ne ko daal damaa bëgg nga boole maa ko may xamal lislaam. Mun ko ñi fi ne ñi ñëpp rawuma ci kenn, mun ko Mor Anta Sali ñeme naa kanamam. Ba mu ko wax ko, ba mu ko sa waxtaanee moom fa Poroxaan baagal foofee, Mor Anta Sali ne ko man day am naa daara sax, am naa ay daara ndax damay jàngale rek, te Mbàkke Bawol laa dëkk, te suuf saa nga fa, tool yaa nga fa, waaye nag ab sëriñ bi doyee ne daara ba ma yóbboo foo xam ne fii day su ma fa nekkee daa man di jàngale alxuraan, di jàngale xam-xam ba noppi nag di dundee sama ñaq. Te yow moom ma fa yóbbu lépp lu bàyyi ko sa kër moo ko gis, bëgguma fa fas, bëgguma lu ñu lekk, bëgguma lu ñu naan. Xamal la daal la Yàlla wax ci ab jaamam bu mu bind ëllëg day dundee daal, boo ko nangoo xam ak atte ya nga xam ne moom ngay war a atte la ca lislaam wax, loo ca xamul boo ma ko laajee sama xam ko naa la ko wax, loolu rek laa fay def, waaye defuma la loolu laa war a Mbàkke Kajoor. Waaye gis nañ ne yetti at yim fi amee, Sëñ Tuubaa mi fi nekkal it yoral ko daara ji di ko jàngale, sëñ Mbàkke Kajoor rakam nekk fi, nekk ci ronam it, téewut Sëñ Tuubaa moom jaaxal na leen lool. Ndax ñoom de defoon nañ ne kenn ku leen gën amul, waaye bañ doxee tuuti la nga xam ne kii moom du nit. Lam man ci njàng mi, man ko ci julli, man ko ci wér, man ko ci dëkk ci àll bii, man ko ci xiif, man ko ci mar, man ko ci ñàkk nelaw, te soxlawul Yàlla, amul soxla ci dara, boobaa jaaxal na leen. Li nga xamee ne bii mi ngi leen di jaaxal, di leen jaaxal ba bàyyam di fi jógee, bàyyi moom am na ci lu mu xam. Ndax dégg naa sax ko naan sëñ Mor Anta Sali day xaw ma fu mu jébaloo, sëñ Mbàkke Kajoor xaw ma fu mu jébaloo, sëñ Bousso bi xaw ma fu mu jébaloo. Loolu dégg naa ci bokk yi ko ko wax, waxuma ko waaye wax na ko ñu nettali ma. Waaw, ay atam bëriwul nag moom mooy wax loolee, te xam naa ne lam dégg daa bëri, waaye ñoom ñooñu de kenn ko ca ne ba jébbalu jotee jébbal. Ndax Mor Anta Sali de ba mu daataa wàccu liggéey nee na sëñ Tuubaa xam naa lool ci yow de, sa borom xamal ma ko de, yaa ca ànd ba tax ma xam ko. Waaye daal di doom ba mu yàgg ngay bàyyi de, ci yow laa ko mos a gis. Man de mooy sa bàyyi ci saa yi nangu naa ngay sama lépp, jébbal naa la sa bopp, jébbal naa la njaboot gi. Li ma jaamu Yàlla nag teguma ko fenn lu xam ne lu Yàlla digle la ci jaam ma xam ko war koo def, waaye oma ci jenn yaakaar te teguma ci Yàlla dara yi. Waaye la may war a yaakaar ëllëg de ca naa ko bëggee de ci yow mii laa ko yaakaar. Yaakaar ji nag nang ma ko nangul, te njaboot gi na nga ma leen taxawul, te lislaam bépp it mi ngi sa loxo, na nga taxawal lislaam. Loolu kay ko ko waxal ñay jébbalu yeesuwuñ loolu. Dénk naa la ñëpp. Boobee nag la ko ne Ibra mii nag di sama rakk tam gërëm naa ko, muy sëñ Mbàkke Kajoor, sëñ Tuubaa Mamadou Bamba, moom Ibrahima mii gërëm naa ko lool. Ma bokk benn baay, mooy saa caatum baay te musta werante man. La ma ca bëgg nag te mënuma ko, yaa ma ko jay defal, mu ngoog mooy sa baay. Yow ñàkkoo baay, Ibrahima mii mooy sa baay. Sëñ Omar, sëñ Tuubaa daana wax sa baay sëñ Amar ak sëñ Omar, ñu ne ko Mbàkke, mu ne baa defal leen baay Ibra, baay Ibra yow baa defal ñooñu ñuy say taaw, Omar Mbàkke ak Amar Faal. Mu ne ko déedéet bala mu ne ko Asan maay sab taaw de. Mu ne ko kon de yow laa xamut am nga baayam déet, baay maa gën ñëpp ab taaw. Sëñ Mbàkke Kajoor moom mi bi Mor Anta Sali jógee Kokki la ndeyam dëkk, sëñ Kokki jur ndeyam, ay na yaayam lañ faa dikk ne ko kat Mbàkke Kajoor gii gannaaw sëñ Mor Anta Sali jóge na fi te sëñ Tuubaa mii niin ko gisee ci kanam yor melu nit ci saa yër de, xuma dana neex a jaxasoo wala déet. Tee nag moom muy sa doom, itam nga wuti àll yow nag ca Kokki di liggéey te di ko nemmi ko ba xam rek muy mujj mu naa moom kay mënuma ko bàyyi fenn nag, moom kay moom mooy sunu lépp, ndax li nu bëgg ci Yàlla bëgg ko ci yonent bi lam ca man ak lam ca xaw xamul ko, kon nag duñ wuti feneen leneen.
Waaye te nañ ko bàyyi rek di ko woo, di ko woo ba mu xëy tàggu sëñ bi ne ko damaa bëggoon a dem sama nijaay yooyu seetu leen te ñëw. Naka mu dikk waa Kokki dal koy téye di ko sancal. Sëñ Tuubaa toog weer gis ko fi Mbàkke Kajoor, mu yebal maam Ceerno ne ko demal seeti. Mu dem dikk ne ko kee de bokk yi téye nañ ko. Sëñ bi ne téye kat, ñu ne ko ah sëñ Mbàkke Kajoor ña ngi koy sancal. Sëñ bi daal di àbb aw fas, ab juróom benni loo ànd ak maam Ceerno ba ña ko dégg ñu ñëw Mbàkke Kajoor, ñu ñëw Kokki. Ba mu dikkee kër muy Awa Balla, bàyyi sëñ Awa Balla moom mi jur sëñ Mor Awa Balla, sëñ Awa Balla foofu la sëñ Tuubaa dal ne sëñ Mbàkke Kajoor tool yooyu nga nekk di ndàlla laa bëgg nga jóge fa ak sëñ ci ba yëpp te di ko wuyu si. Ba mu dikkee mën ko loo yaa ngi sëb ka yaa ngi te duma waxee bakkan, sama borom nee na Jannatul Firdawsi gi nga ma mas a wax di ma ne ma ci laa bëgg a dëkk te yow ba ngay dëkk te yow laa bëgg a dëkkal rek buntu ba nga fay jaare ba tabbi Jannatul Firdawsi mooy Mbàkke Kajoor te duma waxee bakkan, sama borom ma yebal ci moo daa jël si. Mu ne ko duma dellu si léegi. Keroog la daal di bàyyi fépp ànd ak sëñ Tuubaa. Fas woowee sëñ Tuubaa gënoon a fonk ne ko yaa koy war, fanaanal ko ci kër may Awa Balla. Fas waaye dañ ko sàcc ci guddi googee, suba dañ leen a abali fas sëf juróom benn yi loo bagage sëñ Mbàkke Kajoor dikk Mbàkke Bawol, Mbàkke Kajoor. Loolu sëñ Tuubaa def na ko. Ba mu dikkee téye na ko fa yaari weer, wóotul ba waxtaan ak ñoom ne leen sama dëkk sama borom dama ko woon ca diggante gàdd baloo jéeg Mbàkke Bawol falaay sanc. Yéen ñi fi ñëwoon nag ngir sëñ Mor Anta Sali tey jàng nag dong, koo wax ne jàng dong la tax a jóg nag, sëriñ si moom jeexuñu, ku sa jàng du seetal fa la nekk nga jàng fa. Waaye man amatuma ndigalal toog fii di jàngale, tout tax sax ma bàyyi jàngale, waaye damay wuti sama àll nag ba gis ko sama dëkk. Ku mën a jaayante nag toog fii, ndax kat sama borom nee na ma bul yemati ci njàngaleem kese mi, nañ ci rax yitte. Yitte nag tarbiya ak tarxiya ak tasfiya la ci jublu. Te loolu Junaydin ak Abdou Xaadir Jilaani ñoo ko Yàlla mos a may ci àdduna ñu di ko def. Boobaak léegi keneen def rek ba maa leen ñetteel. Te sama borom may na ma ci tey loo xam ne muy ko kenn ku mu ko mos a may. Ku nangu nag mu ànd ci loolu yi may bëgg a woote muy muridullahi, jaam boo xam ne jaamu Yàlla dong la te jógit jëm ci Yàlla te du boole Yàlla ak dara. Loola mooy dëggal ga ma dëggal nga xam ne Yàlla laa soxla, mooy murid saadix, muridullahi saadix moo weesul loolu. Ab jaam boo xam ne namm na boroomam te namm ga dëgg la ci moom, ci Yàlla laa jëm te dara mën a tee ma àgg ci Yàlla. Ku bëgg àgg ci Yàlla ñëw na am ma àgg la. Ku bëgg leneen nag baa nga bëgg jàng kese nag, ñi jàng bare na, man yëgleetuma. Keroog daara ja dafa tas, ñu bare dañoo dem. Waaye wax nañ ne kàddu googee de ba mu ko waxee sëñ Adama gi jëkkër ji googu daanu ne ko jox naa sama bopp la wax. Di lim nag diwe ca topp ak diwe ca topp, yooyu moom day yàgg. Waaye daal Cheikh Ibrahima Fall mii ñu ne moo ca mujjee ñëw ca ñooñu daal mooy 40 bi moom. Waaye nag saar waña mën a mokkale sëñ Tuubaa ba xam na nag boo àndeek moom it nii nga mën a def ba tegu ci yoon wi ànd moom nag Cheikh Ibrahima ko fa àndaale moom. Xaw ma fu mu ko jëlee, xaw ma fu mu xamee sëñ Tuubaa, xaw ma fu ñu àndee. Waaye daal yoon wi de bañ jébbalu bëgg nañ ko, nangu nañ la mu wax de te ña nangoo toog. Waaye nag xam nooy wuyoo sëñ Tuubaa daal di wuyoo sant Mbàkke, joxe ñaari loxo, toog fi suuf di sujjóot, boo toogee doo ko xool, bu lu yónnee nga daw, boo xëyee liggéey te doo ko laaju añ, doo ko laaju reer, bu ngoonee nga gont ji di root, di taxan, di buub, di gor, di sakket, di ñag, lu ne nga di ko def ci sëñ bi sant la. Loolu Cheikh Ibrahima ko bàyyi. Ñu bëgg a dem te bëgg a ànd ak sëñ bi it xool nag xam ne lii nga jàng bu yaa ngi waaye lii daawuñu ko ci boole nag nan ko ci boole. Waaw, ndax daana wax na ah bu nu xëyee dibéer, ah dibéer moom daanañ ko defal ba moom dëkk suñ fa yendoo ba ngoon, ah bu gaa yi ñëwee te ci altine ak talaata ci seen yére bopp, ah bu àllarba ñu ñëw fekk ma. Waaye man de buñ diggee tëdd dibéer, ah man ma teg ci altine ak talaata gaaw, bu àllarba bi ñu fa fekk ne boo ko yenn ñi bisi toog ma teg ci alxames ak jumaa gaaw. Ah loolu la laal ba léegi ba mujj ñuy bëgg ñëw dem ñëpp nag roy ko ci loolu. Sëñ bi nag dafa wax ne ba ñu jébbaloo da leen kat dama bëgg na seet nu nañ ànde, damaa bëgg ngeen yëg ne turu doom ak turu téere ak turu dëkk sama borom dama koo tànnal, bëkkaliwuma ko kenn. Digal naa leen nag yéen ñi di samay taalibe nga xam ne aju ngeen fii te ne ngeen dama la ngeen bëgg a ànd ak man. Waaw, waaye na ngeen ne ci biir saxaar te bu leen ne fi saxaar. Ne ci biir saxaar ak ne ci saxaar kat dañoo nuroo waaye bokkuñu. Ku ne ci biir saxaar fu saxaar jëm jëme la, ku ne fi saxaar dong nag bu saxaar demee bala saxaar fekk na aw nit ci gaar bàyyi leen, daa ñam fa bàyyi mooy ñëpp mooy ñee duguloon rek. Kon nag ku ci amati doom ju góor danga ma ko tudde bii sa lis ba fu sooxu baade limaam. Tur yi ngeen di tudde seen doom yi ne ay seen bokk yi ne ay séréer, aada jooju daa bëgg ngeen bàyyi ko. Ku ci amati doom tudde ko ma maag saa Sama njaboot, samay bokk ak samay doom, loolu laa leen digal. Ku ci amati doom ca muy doom ju góor, jox ma ko, ma defaral la ci lu benn bàyyi ma lu ci doom. Séeréer si kàll la ci jublu. Sëñ Tuubaa day kàll séeréer si. Waaw, dafa amoon xorom lool moom, ndax loolu gannaaw tukulóor la, pël la rek, day kàll séeréer, loolu la ci jublu. Bàyyi leen seen doom yi ngeen di tuddee seen bokk yi nay séeréer, nii leen ma ko tuddee ma ak samay bokk. Te ko ci amati doom ju góor, jox ma ko, ma defal la ci lu benn bàyyi ma lu ci doom. Ndax man kat doom ju seen muy waaxu muy ñu ne waaw ko Mbakke, ma ne mën naa ci lu bàyyi ba man woote ga menn at la ko woote Mbàkke Kajoor, daal di fay takk nag benn bis jóge fa. Benn bu yow moom yi jur sëñ Omar Mbàkke Gelongal tey magi soxna Aminata Lo mii ndey sëñ Modou Moustapha moo jëkk a jébbalu sëñ Tuubaa. Ci ne ko Mor Anta Sali la ko jox boppam. Sëñ Tuubaa nag ne ko nangul naa la njëbal gi, waaye dama lay delloo sama baay bii la yor nag te wax la na ngay ànd ak moom. Ba may la koy dénk nag naan ko alayka bi sabri, alayka bi sabri wa taqwa rabbika fi sirri wal jahri fajar loolu doomi alal xumooli wa tasattuti wa tafili sawtiki daaran tuski. Waaw, wal ta'lami anna jaahada nisbati fi taati laswaaji doona miriti waaye suma sawjin radi an sawjati radi ana rabbuha bi nimati. Waaw, amma isa lam yarla ana abada fala sayarla ana samada wala tarumi taatullahi bila taati sa jiki taxiisil hula. Yooyu yëpp da ko wax, wax na ko fañ war a jaar fépp. Góor guñ naan Moor Baraan gii nag ca Kalasaan, Sëñ Tuubaa ne moo jëkk a jébbalu ci man ci góor, waaye boobu wóoteegu ma moom Penda Jóob yoo ba ñuy jébbalu ci man, Yàlla leen ko dimbalee, waaye boobu wóoteegu ma. Muur Baraan gii ca Kalasaan. Waaw, Sëñ Bamba ne moo ma jëkk ne aslamtu nafsi ci góor, waaye boobu Mor Anta Sali léegi boobu jébbalu xewul. Penda bu mi jur sëñ Omar Mbakke, nga xam ne léeg-léeg ma dégg ñu naan soxna Penda bu Jóob li nga xam ne sëñ bi moom la dénk dégg, waaye nangu ñëw laaj koy Penda bu Penda bu baayam Samba Aminta mi ko jur, Aminta Yàlla saa xewar faar mi ci bay yaayam, Aminta Yàlla mi ko jur moo juraale xarima ma jur Aminta, loolu lay sëñ Modou Moustapha. Samba Aminta mi baayam mooy doomi sëñ Kokki Njëgey sax. Samba Aminta moom mii jur benn bi moom mii jébbalu ci Sëñ Tuubaa, Samba Aminta baayam ak ndey Ceerno Fati sa ak Modou Maam mi jur ndey sëñ Basiru ak muy mi jur ndey sëñ Mourou Bala, ñoom ñëpp ñoo bokk benn baay, sëñ Kokki Njëgey sa leen jur. Penda bi moom nag moo jëkk a jébbalu ci Sëñ Tuubaa. Ñii waxtaan te naan Penda bu mi sëñ bi bindal dénk bi nangam, ku ko ciy waxate na nga xam ne moo jur sëñ Omar Mbakke Gelongal, moo jur sëñ Amar Fall Mbakke ca Mbakke Kajoor, mooy magi soxna Aminta Lo ci saayir. Boo koy Penda bi Jóob, Penda bi juróom yaar la, boo koy wax da nga koy wax bañ mën koo xam, boo ko xamul nga laaj ko. Waaw, loolu nag sëñ Tuubaa ba mu amee at Mbàkke Kajoor nag la fa jóge ñëw Mbàkke Bawol. Keroog ba mu ñaanee ñëw Mbàkke Bawol, teral Alaaji Baara ko gi ci Mbàkke Bawol fi la dal, yónnee ci sëñ Mor Jaara mu soog ko ne ko agsi naa ci dëkk bi. Sëñ Mor Jaara ko jël si indi ko fi. Waaye ba mu ñëwee yaari weer lam am ca kër ga daanaka ëpp ko, daal di sam sanc Daaru Salaam, tudde ko jàmm gën. Gor nañ ko ba sanc ko, dëkk nañ fa yetti weer mu soog a tudd Daaru Salaam, jàmm gën la tudd. Kilifa yu ci bare ca jébbuloon foofee it boobu ci duggee di ko lim dañoo bari, waaye ñëpp àndoon ak moom ba ñëw Mbàkke Bawol, ànd ak moom sanc Daaru Salaam. Ba mu sancee Daaru Salaam yaare at, sanc Daaru Salaam beeg Daaru Alimal Xabiir yëpp ñaari at la. Te ñaari at yi ba muy jeex la sanc Tuubaa. Sëñ Modou Moustapha moomu ak sëñ Fallu Daaru Salaam la ñu wax feeñe. Waaw, waaye ñaari doomi sëñ Tuubaa yi mu njëkk a am ci góor, ñoom Mbàkke Kajoor lañu feeñe, mooy Muhammadul Kabir ak Muhammadul Yadaali. Soxna Penda Touré Cissé, soxna Penda Cissé Touré, doomi sëñ Màkka Touré, moo jur soxna Penda Touré. Soxna Penda Touré nag mooy ñaareel ci kër sëñ Tuubaa, moo fi amoon sëñ Muhammadul Kabir. Sëñ Muhammadul Yadaali ma ca topp soxna Marème Balla Si li ñu bokk ak sëñ Mudu Si lu ndey ak baay. Waaw, sëñ Mandumbe Maar mi nga xam ne bi Maam Mor Anta Sali jógee moo ko taxawee. Sëñ Mandumbe Maar moomu doomam lu joxoon sëñ Tuubaa bi ñuy wax Marème Balla Si, kookaa fa am Muhammadul Kabir. Ñaar ñooñu ñoom ak sëñ Modou Moussa, ñoom ak sëñ Fallu, ñu ngi Mbàkke Bawol gi ñu denc leen, waaye ñoom Mbàkke Kajoor lañ gane àdduna ak soxna Fat Jam yi mu ci ko yor. Soxna Fat Jam Mbàkke Anta magi sëñ Gaawaan a ko yoroon.
Soxna Faty moom it Jature la yaayam tudd. Jature nag ndeyam Faati Mbàkke la tudd, Maam Balla ko jur, moom moo doon tasari bokk benn bàyyi ak sëñ Mbàkke Kajoor. Mbàkke Anta moomu ak Moodu Faati ñi nga xam ne mooy magi maam Thierno, ñoom ñaar ñoom ñëpp ñoo mag maam Thierno, ña nga njaañoo njaaga fa lañ leen denc. Waaw, Mbàkke moomee nag mooy magi sëñ Gaawaan, ñoo bokk ndey ak baay. Moodu Faati mii mooy magi maam Thierno, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, ña nga njaañ. Dégg nga sëñ Moussa Ka naan njaañ la ko bàyyi baro bisu àllarba, nee na ko loolu moom mboolem baro. Mbàkke Anta moomu daana wax man day jaaxle naa lool, ndax man de Momadou Bamba sama rakk ji gis naa ci moom loo xam ne naa fi nekkee moom dana ma jaaxle, yaari kuy xëjul ci mbar. Waaw, kon dama koy bàyyi mu àggale liggéey bi rek, loolu laa xamoon. Waaw, Sëriñ Tuubaa de bu ñëwee Mbàkke Bawol ma ni ma la wax daal di dem Daaru Salaam. Ba muy dem Daaru Salaam nag lañ ko jox soxna Awa Bousso moom mii. Soxna Awa Bousso jiitoo nag ndey sëñ Modou Moustapha Daaru Salaam 6 weer. Waaw, loolu am na. Waaw, fekk na sax kee lañ jëkk a lijjanti woon, waaye lijjanti ba gannaaw sëñ bi daa jógee foofa ah ñëw Mbàkke Bawol ñuy lijjantee ka gor ka defee fii yàgg. Ah, sëñ Bousso ci taalibe ga ak baax ga ah daal di yëkkati soxna Awa Bousso jox ko. Teewul nag mu xamal ko ne ko kat sama ndey pend bu moom anoon lu mu doon toppatoo ci doomi Tafsir Matar Binta mu ngi Aminta Lo, ñu wax ma jëng faaloo ko yoroon, mi jur sëñ mu yaay sëñ ummi, mi jur ndey sëñ Modou Moussa Jëng. Sëñ Modou Moussa ñi mbokk ndey ñëpp jëng lay sant. Waaw, ma jëng faaloo moomee sëñ Tuubaa wax na ci moom lu ne, ku ràññi ko woon la, góoru yàlla la koo xam ne jiitu ko ci yàlla jafe na lool. Waaw, moo jóge yoon soxna Aminta Lo ba am ak moom am njaboot, waaye dañoo dund. Kam taawloo nag soxna Aminta Lo moom la sëñ Modou Moussa tudde taawam bi fii ne di Amadou Mokhtar. Ba soxna Awa Bousso ñëwee nag ca sancub Daaru Salaam bañ fa amee 6 weer la pend bay ndey sëñ Omar nag soog a toppatoo loolee ci soxna Aminta Lo. Fekk Tafsir Matar Binta baayam faatu na, waaye baraam Awa may rakk ja moo ko lijjantil, moo jur sëñ Matar Binta Lo. Te sëñ Matar Binta Lo ndeyam ak ndey sëñ Masamba bokk benn baay, moo ko toppatoo nag ba yët ko sëñ Tuubaa Daaru Salaam. Waaw, teewul nag ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci ne am nga fi doom ju wutu sëñ Tuubaa. Soxna Awa fa jiitoo 6 weer, teewul sëñ Modou Moussa mage na sëñ Fallu 6 weer, waaye teewul kenn ku ne wutu na fi sëñ Tuubaa def fi loo xam ne doy na sëkk. Loolu day am na ci sëñ Tuubaa nag. Ba nga xamee ne ma nga Tuubaa itam 7 at rek la fa am. 7 at yi mu fi daa amit, at moom fa jëkkee bay 400 sax ñeent la am, moom la fa nit ñi bay. Sëñ Mandumbe mii bàyyi sëñ Modou Xabaan bokk ak sëñ Tuubaa bàyyi seeni ñaari bàyyi bokk bàyyi. Ah, te sëñ Mandumbe daa bokk ci kilifa yi, ndax Amadou Soxna Bousso ak Sayer Soxna Bousso ñoo bokk ndey ak baay, ñoo Maam Balla bokk benn baay. Te Sayer Soxna Bousso moo jur Sahin, Sahin jur sëñ Mandumbe. Maam Balla ma mbokkal benn baay moo jur sëñ Modou Anta Sali, mu jur sëñ Tuubaa, moo jur sëñ Bakka Kajoor, mu jur sëñ Te Amadou Soxna Bousso ma mbokkal ndey ak baay nga xam ne moo jur baay Seyid moomee moo jur soxna Asawaar, su soxna Asawaar jur soxna Jaara. Kon sëñ Mandumbe lim ci doon sax ñu bari doon ñu ko ci boole ko jaay taalibeem gépp junniy dërëm moo ko jëkk a jox sëñ Tuubaa ci àdduna. Moo jëkk a fab junniy dërëm boole wurus wuñ naan ngalam jébbal ko Bamba kay magam. Loolu sëñ Mandumbe ko sant wooweer ak bokk gi mbokk ak sëñ Tuubaa ci yaar yi yépp it da koo jaayaat jënde ko taalibe bëggul dara. Sëñ Mandumbe bëggulu daal, bëggulu fas, bëggul gëléem, bëggul nag lu mu mas am sëñ Tuubaa la ko joxoon. Moo tax gis nga ni mel rek moom fi mu coole daa bari, waaye moom kenn ku ne la nga jëf lañ lay fay rek. Ah, sëñ Mandumbe ne ñaan sant naa sëñ Bamba lool, moom sëñ Masamba Jóob de ñoom ñëpp wax nañ loolee. Loolee nag dama leen ne man de wax aala naa ko sëñ Masamba Mbakke yëpp. Waaw, dañoo wax ne de sant nañ sëñ Bamba la ci daf noo tànnal ay soxna, tànnal nuy doom, tànnal nuy taalibe. Ñett yooyu kenn amu ci kenn koo xam ne am nga ca lu la naqari ci ñooy. Loolu nag sëñ Masamba Mbakke moom ne ñoo ko mag am caat la, waaye daal dab na leen moom ci loolu de. Te loolu jëf ji rek ko waral. Sëñ Tuubaa ba ko waaje ne dama bëgg a jébbalu, da ko ne jébbalu da ay wax dong la, bi nga ko waxee dégg nañ ko, boo ko jëfee jàpp na. Ba ko jëne te ñun ñëpp nag ci erreur boobu lan fi mu ne dañoo jébbalu dong nga bàyyi, waaye dañ ko wax, waaye kenn ku ne sa bopp la gënal, sa jabar la gënal, sa doom la gënal, te loolu yëg na ko. Nee na yaa woy la man suxilla bil awlaadi wal maali. Ah, Duñ ko bàyyi waaye bëgguñu ko. Ñii fi ne nag ñu ci bari moom loolu lañ gën a bëgg, leneen lu cay topp na ci topp, waaye ñoom lii lañ jiite. Te fa maa baalu matruukin bihil maru yëpp xolu ah si naa lii ne luy njëriñ li ngeen fi bëgg a bàyyi ah am solo de, bëgg Sëñ Tuubaa rek day moo am solo. Ah, ba mu nekkee Touba itam mboolem ñooñu ñëpp da leen doon tërbiye 3 ati Touba ba 4 ati Touba nag ci la wàccee ñëpp. Cheikh Ibrahima Fall ñoom ak kilifa yëpp. Sëñ Issa Diène nag wax nañ ne sax moom Touba la jëbaloo te tëdd yàggut, waaye daa fees dell agsi rek. Ba mu dikkee sëñ bi nee na positif bi Issa àndaale ci réew mii, fas yéene lu fi waaye def dana def lu ko ëpp, te mooy dëgg ci moom. Fas na yéene ni ndigal lu ma ko digal ca lay nekk ba faatu, waaye duutu dellu këram. Ca la amee 3 fan 4 fan mu ne ko la nga bëggoon def nañ ko, waaye yéene ji dafa am solo. Dafa am lu ko dikk ne Juuf fi Sëñ Tuubaa ne ko man de balaay si bëgguma lenn lu weesu nga àggal ma ci Yàlla te man ko. Sëñ bi ko ah rëy na loolu, mu ne ko ah man nga ko def, waaye àggale ma ci Yàlla te bu ma yërëm. Sëñ bi ne ko demal toog. Mu toog tuuti, sëñ bi woo ko mu ñëw, mu ne ko faal sa dara yaay defal ma seen sëñ mu duy ndox ko dukk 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 ci daal di banque tànk. Sëñ bi ne ko loo koy fas, loo ci fas ba ngay dem? Mu ne ko ah non jotuma ci fas daal. Mu ne ko yow day doo neex a defal, demal ba ci kanam. Dama bëggoon rek nga fas te lépp ci satala gii ci defe ne lépp ci nga koy am rek. Ab taalibe war na lépp lu mu dégg ci sëriñam mu matub sëriñam mu fas yéene, xaw ma dana ko fekk jëm déet, waaye na fas yéene mu bëgg lépp dana ko am ci loolu. Nee na Issa Diène positif bi mu fi àndaale fas yéene lu ma waay defal ma defal ma ko lu ko ëpp, lu fi manqué woon dina ko mottali, te dikk na te fas yéene du dellu, te fas yéene sama aajo faju, te loolu la fas àndaale xol bi dikk na fi mu soog a yem. Ba mu dikkee la ma ko yebal tool ba da ko caa yebal ne ko demal ci mbat gi dong la ko doon bayloo, waaye sëñ bi dafa toog toog gisatu ko, mu dem di ko seeti ba xam ne ko dikk ma ne ko wàcc moom bokku ci, dellu it bokku ci. Sëñ bi ne ko wàccee nañ sama borom. Nee na positif bi mu fi indaale ak yéene ji bëgg gi ak fas yéene nag dara dutuma ko manqué, lépp a koy def. Loola day Yàlla jiital na ko, dana ma ko defal na mu ko bëggee te danaa ko defal mooy itam dara dutu manqué. Ah, Cheikh Ibrahima Fall da ko sëñ bi ne dama bëgg na nga wàcc, da ko ah wàcc ci laa waxante woon loolu kat. Waaw, ndax moom nuyoo fa Mbàkke Kajoor kat, sëñ bi da ko ne Ibra Fall yow loolu la tax a jóg, daru mbokk ma moo ko na nga tudd, mu ne Ibra Fall loolu la tax a jóg, mu ne ko Yàlla. Sëñ bi ne ko Yàlla de bu ma xamoon fu mu ne fa nga may fekk. Mun ko loolu lépp la sëñ bi di ko, waaye ab tànkam laa ko topp ba mu sotti yow te génn. Boo ma génnelee tànk mi ne du ma fanaan Mbàkke Kajoor, wutuma génn Mbàkke lenn Yàlla rek lay te sonn ci yow te génn. Sëñ bi ne ko baax na yow daana mën a waxtaan, waaye ba mu génnee Dakar ngeen doon waxtaanee nga fa Mbàkke Kajoor. Nee na sëñ Mbàkke Kajoor bàyyi Ibra, mu ne ko balaay sax, mu ne ko asamaan si moo tiimoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko yow de lool laaj nit yaa ko gën a xam, waaye ñun de jàngunu leneen, loolu de lañ jàng. Mu ne ko suuf si ci la laa tegu tànk. Mu ne ko waaw, loolu de dégg jàngunu ko, waaye xam na ne jàngunu feneen ñu bind leneen de, waaye xam na. Mu ne ko demee de bëgg na xamal na la kon ñàkk gi mu ko ñàkk fekk ci sayir du may xañ dara ci moom. Gannaaw asamaan si dong ko tiimoon, suuf si ci la daa tegu tànkam, réew ma lu ma bëgg ci moom danaa ko. Kon nag Ibra Fall yow itam dégg nga loolu, adduna di ci biir bu ci bëgg dara, Yàlla moom it nga wax rek teg ko sëñ jë te ba ci dellu gannaaw, te digguma la dara nag, bul séenu dara itam lu lul rek fase adduna te jublu àllaaxira. Moo ko nangu naa la. Ñoom ñaar dañoo daan bokk fasante lool, foo teggi sa tànk rek bàll seen daan ko fa teg, loolu la ko ah waaw, loolu moo ko mooy yow bi nga xam ne sëñ bi boo ne leen na ngeen leen bëgg lépp de am ngeen ko. Tey jii di dama bëgg na murid du wàcc, waaye day soppi liggéey, liggéey bu wees liggéey ci xiif ak mar ak jàng alxuraan, jàng xasaayid, tëdd fi suuf fonde diine mar dëkke koor, lu ngeen am joxe du ngeen wàcc, li ngeen bëggul lépp Yàlla defal leen. Ab liggéey nag dongo du wàcc liggéey, waaye dikk leen soppi liggéey. Kenn ku ne nag naa ko yebal fi barab ña ko nangu wuy si ca la mu nekk, mun leen teg leen ci yoon ca tegu ci. Su ngeen ko defee yoon wu waay jaar ci adduna te wàccoo yoon ba dëkk ba ko tax a jóg dana jël aw leen siraatal mustaqim te da ngeen ko wàcc bu ngeen wàcc. Dikk leen nag ma dénk leen dénk boo xam ne yéen ñëpp laa koy dénk, na ngeen ko déglu. Damaa bëgg fu ngeen fi toogee te yéen ba asgor fekk la fa, fu ci toogee fi barab fu mu mën a doon ba asgor fekk la fa, nga ne sëñ bi damaa bëgg ànd ak yow ngir Yàlla. Nu nga góorgóorlu ci ànd boobee ba fu mën a yem, bul xamante mukk mukk lu mu la gën a bëgg Loo ko gën a bëgg bu mu xamante taalibe bu mu xamante loo ko gën a bëgg lu weesu Yàlla naa ne. Bépp sëriñ bu toogati fi war ba mu yàgg ab taalibe bi ne sëñ bi damaa bëgg a jébbalu ci yow, damaa bëgg a ànd ak yow, na nga góorgóorlu ci ànd boobee ba fu mën a yem. Taalibe boobee bu mu xamante mukk ci yow mii loo ko gën a bëgg lu weesu Yàlla naa la yow. Ne leen wóor ne képp ku fi toog fi yéen ci ku mën a doon nit digg ma di ma seeti yem ci yow bëgg laa jàngi ci man ndax gisagul xam ci yow jikko yoo xam ne moom jëralatu ko ñëw ndax foog na ne man bu ma gisee ni yow mi laay mel ba tax mu wàññi ko. Moo mën a doon ëllëg ab atte, waaye am na suma digg yow boo xam ne bis penc daañu ma atte yow ba adduna bépp xam ne atte nañu ba nga demee. Yéen ñi sant Mbàkke laa bëgg ngeen yëg ne foo waaye mën a sant Mbàkke ba Buso ku mën a doon ne ko wóor na sama mbokk la, waaye na bàyyi xel ci ne day lam baax la rek ko laa bokk moom. Ku fu sant Mbàkke ku mën a ne na ñëpp jóg seetli ma koy ku mën a doon rek la nga baax la laa bokk ak yow la ca sa yoon ci lan la ci yow ba Sëñ Tuuba bëggoo doo bokk yow ca loola nag loola jëroo ca sujjóotal, jëroo ca jox dërëm, jëroo ca toogal suuf ndax tëniwu ca kenn. Te man mii jottali loole te dégg ko de man damaa rus moos fi mu ne nii ngeen toogee fi mu ne yéen ñëpp bank seeni tànk di ma déglu te am na ci ñooñu sant ñu Mbàkke te nit du dof. Ah bàyyi da daa wax na ngeen wattandiku nit ñi toog te di leen déglu. Nit am na ci ñoo xam ne boo nee càpp di wax ak ñoom buñ lay déglu loo bàyyi ci wax ja la ñuy gën a xam ci li nga leen wax. Ku mel noonu nag booy wax ak moom wax ko lu war, wax ko lu wér, wax ko lu wóor, loo koy digal man ko ca loo ci koy aay ba mu la ci seen. Waaye man mii wax ak yéen de man rus naa man fi mu ne def loo xam ne taalibe bi dañuy yàgg na ma man ne Sëñ Ceerno bett na man de wax dëgg Yàlla sant ma Mbàkke, waaye li ma dégg mu wax ko rus naa ko ba fee ma seen mu taxaw man rus naa ko, man de loolu rus naa ko te loolu rek bëggoon naa ko ne rus ko. Te nit ñi sama bàyyi da daa wax ne ah la banki tànk ba nga ko num xel de na ngeen wattandi ko nit ñi bu baax a baax. Am na ci ñoo xam ne booy wax ak ñoom de loo ba ca wax de lañ gën a wax xam fekkante ba la nga wax.
Di ñaan ci barkeb Serigne Touba, Serigne Thierno mi suñu borom guddalu fanam lool te yàggal ko fi ak mboolem dongay tërbiye yi nga xam ne bi ñu ñëwee ñoonu gàttandu laloon na ci kër gi, laloon na ci mbaar mi ba ñu laal ci.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.